Fu mu jaar dana ko tàng. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mboolem mbokk jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu gën jaa mati nuyoo ci jóge ci jullit ci jëm ci jullit. Leen sant ci béréb bi ñu daje ngir jëmmi suñu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Noonu mboolem xeeti cant ak fu mu mën a jógee, fu mu jëm ak ñu mën a tolloog lu ko tax a jóg, di ko jagleel buuru dëgg bi nga xam ne moo sos lépp luy mbindeef te jëlewu ko ci lenn def ko muy mbindeef, daf ko jëlee ci lu nekkul dara def ko muy dara. Gis ci nga xam ne bu faree li mu bindoon lépp dana ko delloowaat ba mel na meloon, mu àtte ko moom mi nga xam ne moo bind jamono bind béréb, ba mu bindee jamono bind béréb mu nekk na mu nekke woon ba mu bindagul jamono bindagul béréb, mu bind mbindeef yi ci coobareem, xam ne daf koo neex rek mu bind ko, bind ko ngir aajo woo ko, ndax aajo woowul lenn, amul soxla ci dara. Bind ko bind boo xam ne mënu koo bañ a bind, li nga xam ne noonu la jant bi di sàkk ay ceeñeer nga xam ne mënu koo bañ, noonu la mel. Yàlla melul noonu, bu ko neexee mu bind, bu ko neexul mu bañ a bind, bind ak bañ a bindee ci yow. Mooy buur bi nga xam ne tàmbaliwul fenn te yemu fenn, bàyyi ko wul ci dara, jëmul ci lenn. Mooy borom tur yi gën a rafet ak borom mele yi gën a kawe. Mooy buur bi nga xam ne ba mu sàkkee ba noppi sàkk na ci ñun lu wéetal ko suñu xol, jaamu ko jaamu bopp du ko bokk ak kenn, mooy jaamu sellal. Mooy buur bi nga xam ne li mu xool ci nit ki mooy xol bi ak mbóot mi ak ragal Yàlla bi. Xoolul ci moom jëmm ji rafet, xoolul ci moom yére yi rafet, xoolul ci moom alal, xoolul ci moom bu mu dëkk mu rafet. Ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waxe ne alxaaliqu alxalqi bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala iftiraari. Mu dellu wax ci alquran bi ne wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Képp ku ko dikke bis penc ba amee jenn diine ji dul diine islam du ko nangu. Inna diina inda Allahi islam, diine ji Yàlla jàpp muy diine mooy islam rek. Ñu delloo salaat ak salaam gën jaamati xéewal te gën jaa sellam ak gën jaamati musal di ko suñ borom di ko jagleel sang ba nga xam ne yónni nañ ko ci mboolem mbindeef yi, muy ci suñ borom njëkk a bind, di ci njëkk a yónni, di ci mujj ñëw ci ay natt Ngom. Di ko delloo ci waa këram yi nga xam ne ñooy sang bindeef yi ak ay saabaam di ay taalibe yi nga xam ne ñooy biddiwi njëpp ñi teg nit ñi ci yoonu Yàlla. Mu sang bi nga xam ne suñu borom mi ko bindoon ci boppam moo yéem jikkoom ju tedd ba tagg ko ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim. Di wax ju gàtt ëmb maanaam mu bari mu rëy. Leer na leen ne Sëriñ Tuuba Muqaddimatul Amdaax boobu mu way ci jikko jooju aaya ji rek la ko tënke, wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu doon ak fi ko Yàlla teg ak ni mu nekke. Daanu ci àgg. Te Amadou Basiru rek taayal uqulu kalaalan inda ru'yatihi ka annama nazarat li shamsi min amali. Xel yi lot nañ ci xam daraja yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamee ne bët bu jàkkaarloog jant bi lot na ci seppali ko ba xa gis gën jàmmati gis lépp lu nekk ci moom béréb bi ci. Dal na ko fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawhi wal qalami.
Sa tabe àdduna ak alaxira lenn la ci. Say xam-xam, xam-xam yi ca àlluwa lawhul mahfuz ak yi ca xalima gañ bindee lenn la ci sa ay xam-xam. Mu koo xam ne fa la baax yam, fa la tedd yam, fa la xam Yàlla yam, fa la ragal ko yam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne a'lal baraaya wa axshaaha wa akramaha inda allazi jaada li bil moom noonu. Gën jaa koy mbindeef yi, gën jaa ragal Yàlla ci mbindeef yi, gën jaa tedd mbindeef yi, fekk nga xam ne moo ma defal xéewal gu dootul dox mukk ba àllaaxira. Teddam bi nga xam ne yiwu àdduna yépp ak yiwu àllaaxira yépp ci la jóge, tax na mu ne suñ boroom ci yërmandeem ju bari ak teral bu mu teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tànn na ay jamono yoo xam ne dafa cay sànni yërmandeem di sànni xéewalam, ndax lu mu fekk ñu raxas ko taatan ko mu feesal ko. Ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu lahu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seen boroom am na ci lu muy séddale ci yenn ci jamono, na ngeen fexe ba jéem a xam jamono yooyu le, jéem a raxas seen xol ba mu set, ngeen génn ci lépp lu dul Yàlla, ngeen taatan may yu mag yooyu ngir suñu borom boole leen ci ñi muy yërëm, ñi muy tànn ëllëg di leen jox maqaama yu kawe ya, bis bu jaam ñi dajee, mu bis boo xam ne daa ngi jëm ci waxtaane ko léegi bu soobee Yàlla. Ñu njëkk a tàmbali ci ndax wax ñu bëgg mu am njëriñ, balay am njëriñ dañ koy wax ba mu jotee ñu déglu ko. Ci jiitu nit ki na xam boppam, bu xamee boppam na xam jamonoom, bu xamee jamonoom na xam li koy lor mu mën ko wattandiku, xam li koy jëriñ mu mën ko wut. Loolu njëlbéen bi moo di borom daf noo teg sax woo xam ne kenn ku ci nekk da nga ko bay wala bayuloo ko, mbay mi dana rafet wala mu ñaaw, da nga wéet ak moom, ngeen seet ko la cay tegu ci saw loos lay tegu. Kon ñu ngi tàmbalee ci mag mi dafa njëkk war a njëkk a yar boppam. Bu yaree boppam ba yaru, booba lay soog a mën a yare. Bu yaree boppam ba yaru, mën a yaral njabootam, mën leen a yar, xamal leen, teg leen ci yoonu jub. Loolu jamono bu ne la war a rawat na jamono boo xam ne ci la jamono gën a yàqoo. Noonu nag jamono joo xam ne jamono mësul a yàqoo ni moom, ndax yàqu jamono kat tekkiwul ne ku baax dootu am, ñàkk yàqu jamono tekkiwul ne ku bon amul. Lu bon ak jamono baax baax, ñu bon am, ñu baax am, waaye ñu ci diggante bi ci seen melo la ñuy xamee yàqu jamono ak ñàkk yàqoom. Mooy ñi ëpp ci nit ñi gën a bari, nga xam ne ñoo gaaw a defaru, ñoo gaaw a yàqu. Buñ leen sàgganee, bañ leen teg ci yoonu jub, bañ leen wan yoonu Yàlla, bañ leen wan ku baax, ñu bañ a xam ne ñu sàkkoo ngërëmal Yàlla, ñu yàqu. Ndax seytaane mbir la moo xam ne yàq lay liggéeyee di ko bonnoo, du nopp lu mukk, suñu borom jox na ko kàttan. Soo xamee ne jamono yàqu na yàqu boo xam ne doomu aadama dafa mel ne ku lab ci géej te xamul ne lab na, ndax nit bu roobee te xamul ne wopp na du falu bu mukk. Bu jàppee mu ngi ci wér te fekk wopp na, ci dee la jëm. Ñoo ngi toll ci jamono boo xam ne yàqu-yàqu yi bari na, bari boo xam ne dana bokk ci li ñu war a waxtaane. Bokk na ci li gën a rëy yàq bi moo di xamuñu ko. Ci gën a dëng xamul ne dëng na, ndax bari ñu ko ca wéttali ci yoon mu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ku nekk ci yéen kët ab sàmm nga, te daañu la laaj bis li nga doon sàmm. Ñu ko tàmbalee ci nit koo xam ne jiitewul kenn, ñu di ko laaj la mu sàmm muy juróom-ñaari cëram yi, ay bëtam, aw làmmiñam, ay tànkam, ay loxoom, biiram, ba cër yi mat benn bu ci nekk ñu di ko seet ëllëg lu mu ca tooñ, lu mu ca def, lu ñu ko santul ak lu mu ca jëf. Ba ci am kenn nit ku topp ci moom mu war ko jaarale ci yoonu jub te di layoo moom ëllëg bu sàgganee ca la ko war dara. Ba ci koo xam ne mbooloo mu dul jeex a ànd ak yow, ñu dem ba jamono noor ci fo ak ëpplante ak xëccoo àdduna. Ci àdduna di luy ware, di ker boo xam ne day dañ, Seytaan di noon boo xam ne du tekki njàmbam mukk. Doomu aadama kon war a fekku te ngembu te fas yéene xeex ak bakkanam, xeex ak seytaane, xeex ak lépp lu koy lor. War di fàttaliku dee ak la ca gannaawam. Mu wóor ko ne ñàkk farlu boobu ak rëcc la koy indil ëllëg. Doomu aadama li nekk ci kanamam di ay aqabaat yu bare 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 bare, di ay mbamb yu rëy, di ay danger yu mag, ñu ko tàmbalee ci sukuraat, ba ci bàmmeel, ba ci dekki, ba ci daje ci bis ba. Mu wóor kenn ku nekk ne bakkan bu nekk da nga mos dee. Ñuy delloo bis bu nekk ku dee ñu di ko yel, teg ko ci buntu bàmmeel, di ko yoor ci biir, di ko suul muy li gën a tiis, di melowaay yu gën a mën a yee nit, war ko gën a tiital, war ko tax a fàttaliku ëllëg, fàttaliku la mu wees. Ñu dem ba loolu dootu jeexital ci ñun dara. Bu nekkee ci biir bàmmeel yi ñoo ngi waxtaanee àdduna, bu ñuy génn tàmbali nañ waxtaan wa, bu ñu àggee bu mel ne jaar ñu woon ci loolu. Te mu wóor ne kenn ku ci nekk sa bis dana ñëw te mu ngi ci kanam. Lu war a fàttaliku bis bu njëkk ba nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bi mu tabaxee Aadama alayhi salaatu wasalaam ba noppi, fab ñaari loxoom nii raay digg gannaawam bi, mboolem ruu yi aju ci moom mu di leen bind, ñuy juddoo ci moom ñëpp daje, mu ñëpp ci loxom ndeyjooram ay ruu yu amul dayo, ñëpp ci loxo càmmoñam ay ruu yu amul ab. Mu daal ne ñii àjjana lañ jëm te aw ma ci soxla. Yëkkati loxo càmmoñam ba mu ñëpp ay ruu yu xajul fenn, ne ñii ca safaan ba lañ jëm te aw ma ci soxla. Aadama jàkkaarloo moom ne ko dama la bëgg a laaj ñi nga téye woon ci sa loxo ndeyjoor ne àjjana lañ jëm te aw ma ci soxla, luy seen jëf? Mu ne ko xanaa topp li ma leen digal te moy li ma leen tere. Mu ne ko roo nga ngëboon ci sa loxo càmmoñ nag? Mu ne li leen neex def, watandiko wuñu dara. Bu ma leen tàbbalee fa nga xam ne moom la ñu jëf jëfam, jëfi ko fa jëm, aw ma ci ñoom soxla. Doomu aadama ñëw ci àdduna, ndax bu ko suñu borom dajalee ñi mu yëgoon ci ndeyjooram, ñi mu yëgoon ci càmmoñam ñëpp, booba ruu ak lu mu mën a nekkee duggagul ci yaram, ci aalamu lamri lañ ko bind. Ba suñu borom ne alastu bi rabbikum, ndax du ma seen borom? Ñoom ñëpp a tontu ne axakay. Ba mu leen bëggee seet nag, tàbbal leen ci jëmm, indi leen ci àdduna, jox leen xel, xamal leen bànneex, digal leen, tere leen. Ba booba amee, doomu aadama ñëw ci àdduna di ko tawat, ak docteuram di yonent yi, ak dina bépp di lopitaan, ñu war a faju ba wér. Mu leer ko ne wéet gi muy wéet ak boroomam te kenn du ko ñaareel dina tàmbale ci sukuraat. Waxtu woo xamee ne lu mat 7000 métit tasaaroo na ci yaramam, mu mel ne yaramam yépp dafa fees ak i dëkk ak i pusa, mu mel ne juróom-ñaari asamaan yi dañ koo teg ci kawam, muy noyyi ci lu xate ne bën bënu pusa. Ba mbiram sottee ba ñu yenu ko dugal ko fa muy nége bi seen ci ba, dana ko waxtaan ak ay jaam yoo xam ne ay ndaw yu Yàlla yónni lañu. Foofee nit ñi ay daraja yu bari yu wuute lañu, seenu ngënante, seenu ëppante tawfiq, seenu texe fa lay feeñee. Am na jaam yoo xam ne waxtu wu ñu duggee seen bàmmeel, seen jëf day soppaliku melaw ba gën a rafet, amee xet ga gën a neex, yére yi gën a rafet, di jëm ji gën a soppu. Ak te waxtaan ak ñoom ba wett li leen, xamal leen ne ñaari malaayika danañu ñëw, kii Munkar la tudd, kii Nakiir. Bu ñëwee nangam ak nangam lañ lay laaj, na nga leen tontu nangam ak nangam. Bu Munkar ak Nakiir ak see, jëmm jooju ci boppam mooy njëkk a laaj Munkar ak Nakiir. Buñ ko laajee ana kuy sa borom, ana luy sa diine, ana kuy sa yonent, ana kuy sa xibla, ana luy sa tegtal, du leen tontu de, daf leen di laaj ana ku leen yónni, ku leen jox sañ-sañ bi ngeen ñëw di ma laaj. Bu ko defee kenn ci xool moroomam, ah wax na dëgg, nan dellu ba am ndigal. Buñ delloo mën naa am ñu dellu si, mën naa am dootuñu dellu si. Ñaari malaayika yooyu, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax na ne Di Tazawudu Subbaan ak Tazawudu Sixaar, seen melo Yàlla na ci Yàlla musal jaam, malaayika yi sax dañuy muslu ci ñoom. Bu ñu ñëw seeni bëñ lañuy xottee suuf, seen ñaari bët yi bu ñu xippee day mel ne melax boobu nga xam ne bu ne xay nga defee dugg na ci seen bët. Seeni kàddu bu ñu waxee day mel ne dënn boobu nga xam ne bu tàkkee nga defee ne dal na la. Ñoo lay laaj ni nga nekkee woon ci àdduna. Te néew yi ñeenti xaaj lañ. Am na néew yoo xam ne bu ñu leen suulee, bu ñu dëddee dañuy wëlbatiku jaaxaan. Bu ñu newee ba toj ba suuf si seeyal seen jëmm, seen ruu day wëndeelu diggante asamaan ak suuf ba ba saa di taxaw. Am ci ñoo xam ne bu keroogee suñu borom daf leen di roof nelaw, bu ñu yeewoo ba keroog ñu ëpp bufta bi loolu leen di yee. Ñeneen ña ca des ñaari weer wala ñett lañuy am ci bàmmeel, fekk ruux ga nekk ci biir jox picc yoo xam ne dañuy far ci àjjana, bu jant bi bëgg a so ñu dellu ci ay néegi yu gën a rafet fanaan ko bu subaa ñu xëyati. Ñeenteelu kuréelu néew yi mooy yonent yi ak awliya yi. Suñu borom daf leen di tànn loo, ñii tànn nañu nekk des ci àdduna, ñii tànn dem ci asamaan si njëkk si, ñii ci asamaan ak ñaareel si, ba ci ñe ci asamaan yi juróom-ñaar. Bokk na ci ñi tànn des ci àdduna di wëndeelu ku mel ne Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ak Seydina Omar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ñetti àdduna ñoo xam ne ci lay wëndeelu. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam tànn dëkk ci juróom-ñaareelu asamaan. Nga xam ne am na ci awliya yi suñu borom yi tabaraka wa taala, wala yi am na ci ñoo xam ne seen liggéey bi leen Yàlla sant woon ci àdduna buñ fi jógee taxul suñu borom wàcce leen, ndax bànneex ba ñu am ca liggéey ba di xettali jaam ñi, seen ruux day des ci àdduna di wëndeelu di xettalee, di jubal, di wesaare barke ci àdduna ba ba saa di taxaw. Ñu gën a bari ci néew yi ñi nga xam ne nekkuñu diggante asamaan ak suuf, duñu xam guddi ak bëccëg duñ ko xamee. Waaye nag ñoo xam ne bu guddi ajuma di ñëw ak bëccëgu ajuma daañu ko xamee, ak bis yi nga xam ne mooy seeti jullit ñi ci Korite, Tabaski ak Gàmmu. Ñooñu xam bu ñu xam njëriñal jaamu Yàlla ak kàttan bi leen suñu borom may, bëgg bi ñu bëgg Yàlla ak bu yonentam, tax na suñu borom xamal leen bis yooyu la ñu xam ngëneeli bis yooyu di ca jaamu suñu borom. Waaye li nga xamee ne jaam yi noonu la ñu wutee aw dikkin ci àdduna, wuutee ko aw génnin ci àdduna, bu ñu dee noonu la seen mbir di wutee. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gaa ñi nga xam ne ñoo reyoon seen bopp, ci ko fab paaka jam boppam, bu dee it ma nga ŋàbb paaka ba di jam boppam rek. Mu nekk ñoo xam ne béréb bañ leen suul du ñu wëndeelu, duñ fa jóg, du ñu randu mukk. Am na ñoo xam ne dañuy wëndeelu ni ma koy waxoon di wër àdduna. Am na ñoo xam ne roox yi seen bopp ñu ñuy dóor nañu ba ba saa di taxaw. Keroog boo xamee ni Israfil jot na ndigalal ëf bufta bi, bu ëffee bufta bi xumbaay ji muy xumb dana tax lépp lu doon dund ci ëf bu njëkk bi da ngay tiit ba miir, dootoo xam ne guddi bëccëg, doo xam ne ci penku ak sowwu, doo xam ne ci nit. Montagne yi day mel ne wëttéen, géej gi day baawaan ba dootu yem fenn, jant bi dañ koy muur, ñetti biddiw yi ci asamaan marmaral ko, àdduna yi Yàlla bindoon yépp jaxasoo fël ko, asamaan juróom-ñaar ruuj daal di daggatoo, di xatatati, di sottiku mel ne xaalis boobu ñu togg ba mu ruy ñu di ko sotti. Bu keroogee ñetti ker rek a am. Keroog aras malaayika suñu borom yi alayhim salaatu wassalaam ñoo cay feelu, dañuy ñor di jant bi bu boo tàllalee sa loxo teg ci ko ci. Li alhamdu moo ko ñaareel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko jagoo, sahaaba yi ñoo koy terloo.
Ñetteelu kerlu kenn ki nekk sa keroog sarax te ngay seelu bu keroogee. Balay suñu borom a ñëw tabaraka wa taala ci kiiraay yi niir, dana fekk ñu taxaw 50,000 at ci taxawaay. Bare loolaa ñëw, suñu borom tabaraka wa taala dana ne ceex suuf si, téye ko ci loxo ndeyjooram, dajale asamaan yi juróom-ñaar, téye ko ci loxo càmmoñam, fab suuf si sànni ko, dóor ko, wala bu jameen qabdatuhu yawmal qiyaamati wa samaawaat matwiyaatun bi yaminihi. Bu keroogee dana ubbi benn tiroir ci aras, ngelaw génn ci loo xam ne day upp suuf si ba mu weex tàll, garab bi ci sax, montagne bi ci am. Bu ko defee mu yërëb suuf si, yërëb asamaan si, mbenn mbindeef mu dese xel amatul. Mu jëlee ci nit ñi, jëlee ci jinne yi, jëlee ci malaayika yi. Suuf si dara du ci ne, asamaan yi dara du ci ne. Suñu borom indi feneen suuf su mel ne xaalis, ñu tàlli ñaañ ñi dajale ci jaam ñi. Moom lañ tuddee as-sahira. Doomu aadama yi du ñu sol dara, dañu mel ne ba ñu tabbeegul néegu góor. Kenn ku nekk sa xel day dem, da ngay sëgg ca saw loos, doo sol dara, doo sol yére, lu dul way gëm ñi ngëm gu mat, ñu seen ngëm mat dëgg nga xam dañ koy mat ca àndaar bu mat jamu fees ko. Waaye am na riwaayaat yi solo jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne doomu aadama bu nekk càngaayam lañ ko sànge woon, lañ ko suure woon lay dekkee. Ñu ne moo tax xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen sàng seeni néew, bu keroogee moom la ñuy dekkee. Buftu boobu ñu ëpp ba suuf si di galaw 40 at dara du yëngu. Bu ñu ëffee buftu ñaareel bi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suuf day xar, bu suuf fettee mooy njëkk a génn. Am na xadis bu ne bu lay wax ne maa gën Moussa de, ndax waxtu woo xamee ne suuf fett na ma njëkk a génn, bu ma yëkkati sama bopp dinaa seen Moussa alayhi salaam mu jàppandi ci feeri arab. Xaw ma ndax daf maa njëkk a dekki, xaw ma ndax dañ koo fay xam gëmu xamoon ci jabalu tóor ba mu ne suñu borom wan na sa jëmm ma gis la, te suñu borom ne ko mënu la maa gis, wala dafa bokk te ñu suñu borom setti woon ne illa man sha Allah summa fi uxra ida qiyaamun yanzuruna. Doomu aadama yi nag bu ñu waxtu woo xamee ne suul nañu leen ba malaayika mi ñu leen di laaj ñëw, dañ leen di dekkal ba ci seen dënn, ñu mel ne ba ñuy xar-xarle ba seen rotolu seen dënn ñi, dañ leen di dis ñu toog. Bu ñu dekkee day am ci ñoom ñu wadd gën jaarafet yi yére, am ci ñoom ñoo xam ne nañ leen jure woon lañuy nekk, ñii dañuy weex tàll, ñii dañuy ñuul kukk. Bu ñu dekkee ñii dañuy amee leer bu mel ne làmp, ñi mel ne biddéew, ñi mel ne weer, ñi mel ne jant. Kenn ku ci nekk sa jëf sa naan nga jógal dem ca daje ba muy bis penc ba. Borom jëf yu rafet yi seen jëf la ñuy war, lu yoon wi sori sori bu ñu jëmee ca daje ba jëf seen jëf yooyu la ñuy war. Bu ko rogee yonent bi nee na da nga gis jëmm joo xam ne la mu jëf ci lu baax du ko àttan, keneen ci wetam mel ne moom, keneen mel ne moom, ñu dajalante bokk bokk loo boole seen jëf mu nekk génn gëléem ñu mat fukki nit war ca. Xam nga ne gëléem goo xam ne mbooloo war na ca ba attanu ko bu baax day yoonam du gaaw. Nga xam ne da nga gis koo xam ne kii li ko Yàlla nattoo woon ci àdduna li doon fitnaam mooy musique rek, day ndekki ànd ak riitam wala xalamam, mu diis ba mel ne montagne ñu yeew ko ci baat bi, muy ànd ak di xaratati rek ba kenn du dégg, moom it du dégg du gis. Ñi nga xam ne Yàlla ngi leen nattoo woon sàngara, xam ne bu ñu yeewoo ñu ngi leen takkal seeni baat njaqi sàngara yoo xam ne moo gën a wex lu gën a wex, gën a xasaw lu gën a xasaw, gën a tàng lu gën a tàng, ñuy naan rek di fërëngu. Ñu daawul génne asaka seen alal du ñu sarxe, ñu def ko weñ gu ñuul, tëgg ko ba mu nekk ab lam, ñu sol ko ci safara ba mu xonq, ñu solal leen ko ci seen baat. Malaayika yi nekk diggante asamaan ak suuf ne cëfit nit ñi, malaaka mu nekk fëkk benn doomu aadama ak benn baayima ak benn jinne, fëkk mel ni picc boole leen. Malaayika yi fal nit ñi jëme ci béréb ba ñuy daje ñuy attee jaan.
Bu ñu àggee suñu borom dajale leen tabaraka wa taala, ñu tàncaloo ne mboyetu almet ni ci bant yi tàncaloo. Malaayika yi woon ci kaw suuf ñëw wër leen fukki sàppe, malaayika yi ci asamaan ñaareel si ñëw wër leen 20 yoon, malaayika yi ci asamaan si ñetteel si ñëw wër leen ñetti yoon, ci asamaan ñeenteel si ñëw wër leen ñeenti yoon, ba ca ña ci asamaan juróom-ñaareel ñëw wër leen juróom-ñaari yoon. Su borom yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultaanin. Yéen mboolem nit ñi ak jinne yi, bu fekkee ne nee ngeen ko ñu bari pexe ngeen, ñu bari man-man ngeen, bu ngeen mënee facc jaar fenn ci goxi asamaan si wala suuf ngeen rek ci mën ngeen ko def. Bu keroogee yuur nit ñi xet, nit ñi xuus ci ñaq wi, nit ñi tàncaloo ba kenn ku nekk yéeg ci sa kaw morom. Bu keroogee mar bi metti ba lamiñu doomu aadama wow ba kole ci denk leñam. Jullit ñi nga xam ne seeni doom yu tuuti faatu woon na, bu keroogee xale yu ndaw yooyu de dañuy yor seeni ndëgg ndox, ndox ma gën a neex te gën a sedd, di wër di joxe ñuy naan. Mu ne jenn jëmm joo xam ne suñu borom ñëw na ko mu jàkkaarloo mbir ma ba nga xamee ne mar wa tar na ci moom, mu woo kenn ci xale yi joxe naan, ni ko kaay may ma ma naan. Xale ba jàkkaarloo moom laaj ko ne ko ndax am nga doom ju ndaw ju dee? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon nag doo ci mën a naan. Keroog da nga gis doomu aadama yoo xam ne suñu borom day yebal lu mel ne ay niir ñu di leen tegal jant bi, tàngaayu jant bi nekk seen kaw bopp. Bu keroogee ba doomu aadama yi jaaxle taxaw 50,000 at ci tiis woowu ak njàqare loolu ak jaaxle googu ak métit woowu, tàngaay bi ak ñaq wi, ñu jaaxle ba jaaxle, suñu borom xoolul jaam ñi. Ñu ne nan dem wuti ku ñu xetli, ku ñu gën a jege Yàlla, ku ko mën a ñaan ndax mu dikk ak te jaam ñi ba ñuy dem kenn ku ñu nekk dem sa kër. Aadama la ñuy njëkkee dem ci moom, buñ demee buñ ko waxee mu ne leen ñemewuma dem ci suñu borom di ko wax dara, daf maa tere woon garab dama lekk ca. Waaye nag mën naa leen tegtal keneen muy yonent Yàlla Noox. Ñu demee Noox ne leen ñaanoon naa suñu borom ne ko rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, ñaanoon naa suñu borom ne ko faral sa jaam ñi ci kaw suuf ñëpp, ndax tuubuñu te duñu am doom yu tuub, bakkan yooyu yëpp xaw ma nu li nga suñu borom di àtte du ma fa dem. Yebal leen ci Ibrahima, kooku yi ne leen waxoon naa ñetti wax ñoo xam ne bu benn amu ca, te xaw ma nan la ca sama borom di jëfe. Tegtal leen Muusa, mu ne leen rayoon naa nit. Tegtal leen Isa, mu ne leen doomu aadama yi jaamu woon nañ ma, jàppe ma Yàlla maag sama yaay, te xaw ma suñu borom ñu suñu borom tabaraka wa taala ne ko yow alluwa ji nee na li ma ci bindoon yaa ko jël. Mu ne ko wax na dëgg. Mu ne ko loo ko def? Mu ne ko Furqaan jox naa ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Tawraat jox naa ko Muusa, Zabur jox naa ko Daawuda, Injil jox naa ko Isa. Suñu borom daal di yebal woo Nuux alayhi salaatu wasalaam, bi noonu bi ñëw mbagg yaa ngi lox, wóom yaa ngi dalante, mu agsi di lox ba xamul na muy def. Suñu borom ne ko Jibril nee na day li ma wàcce woon te bind ko ci alluwa ji jox na la ko. Mu ne ko wax na dëgg, ñu woon na nga def ak ñoom. Mu ne woo naa leen guddi bëccëg, waaye lu ma leen gën a woo ñu gën maa woon gannaaw, nanguwuñoo tuub, nanguwuñ maa déglu. Suñu borom daal di woo xeetu Nuux, ñu daal ne déedéet, ñun kay mosuma wax dara, mosuma woo de. Suñu borom azza wa jalla ne yonent Yàlla Nuux ana muy kuy sa seede, ndax yow nee nga woo nga leen guddeeg bëccëg, mosuloo noppal, waaye mosuñu laa wuyu, ñoom nee ñu woo leen. Mu ne leen Muhammad de mooy sama seede. Suñu borom daal di woo Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko noonu day nee na la ma ko yónni woon, jaam ñi wax na ko, jaam ñi weddi nañ ko, yow nag la jël ci seede, ana loo wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di tari ay inna saaru inna arsalna nuuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Ba mu ko taree suñu borom dal ne na seede saa ngoog, ndax wax Yàlla te Yàlla waxam du dañ. Ñoo ne kay ñu dal leen di dem ci sawara. Woo Moussa, Jibril nee na yow la joxoon Tawraat, mu ne ah kay, ñu jëflanteeg moom ni ñu jëflanteeg noonu. Woo Isa noonu, dal di teewal xeetu Aad ak Samuuda.
Nga xam ne Huud ak Saalix ñi yónni woon ci ñoom dañ leen a teewal ñoom it ñu jëfante ak ñoom ñu jëfante woon ak ñoom. Dal di woo Daawuda. Mbirum Daawuda am na ci xista boo xam ne duñ ci àgg ndax jamono bi du may leeral ko, te am na yuñ ciy wax yoo xam ne demewu na. Ndax Daawuda yonent la bu ñu wormaal, te yonent ku suñu borom tànn ba wóolu ko jox ko ay secret yónni ko ci jaam yi lay doon. Du kenn koo xam ne ci kàttanam dana manqué wala xam-xamam wala jubam wala cawarteem. Bu loolu xewee nag, béréb ba nga xam ne ci la jaam ñi daje dana yëngu fëggu, tiit mu rëy dal di song jaam ñi di ñu daje. Doomu aadama yi dal di tasaaroo, ñii daanu kenn xamatul dara. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dal di jàppandu ci teere aras, fàtte na Ismaïla, fàtte Isxaaqa. Yonent Yàlla Muusa dal di làqu ci lu doy aras, fàtte na Haruna. Yonent Yàlla Isa dal di daw làqu ci aras moom itam, fàtte na Mariama alayhimu salaatu wasalaam. Am na yenn riwaaya yoo xam ne nga xam ne ñoom yonent yëpp kenn ku ci nekk da nga naan suñu borom man dong xett li ma, ñaanu ma la nga xett li keneen, kenn sama bopp dong laa tal. Bu boobaa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo naan ummati ummati ummati, suñu borom sama xeet wi yërëm leen, sama xeet wi yërëm leen. Am na riwaaya yoo xam ne nee ñu Isa dana ne suñu borom yërëmal sama yaay muy Mariama alayhi salaam. Bu keroogee yonent bi suñu borom digal ko mu dal di waaxu jàkkaarloo ak safara, dal koy dogale téye ca nos ba. Safara ne ko Muhammad Rasulullah mbindeef mu tedd nga mu sell moo xam ne waru ma laa jege, toppal sama kanam. Bu ko defee am benn baat bu ñu dégg bu jóge ci biir aras gëdd safara di ko teggi noonu da nga yaru digal li la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Safara daal di nooy, yonent bi wammat ko ba ca càmmooñu aras mu taxawal ko fa. Bu keroogee daan gis benn yeer, benn tànk ak yeer bu génn ci aras, melo melo woo xam ne rafetaay ba mbindeef mënu koo xalaat, jaam yépp rot ci jot. Jaam ñi gëmoon waaye ñu weddi woon, bu keroogee seen yaxu digg gannaaw bi day mel ne weñ, duñu mën a sëgg, daañu jéem a si jot duñ ko mën. Su borom daal di indi teewal lawhul mahfuz ne ko ay yow alquran, Tawreet, Linjiil ak Zaboor ak Furqaan yi ma bindoon ci sa kaw anamu. Mu ne ko Jibril day fab na ko, nee na yaa ko yoral. Suñu borom daal di woo Jibril mu teew. Jibril la ñu ñëw, mbagg yaa ngi lox, wóom yaa ngi daje dalante ndax tiit, mu ngi lox ba xamatul fu mu nekk. Suñu borom tabaraka wa taala ne ko yow alluwa ji di nee na li ma ci bindoon yaa ko jël. Mu ne ko wax na dëgg. Mu ne ko noo ko def? Mu ne ko Furqaan jox naa ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Tawraat jox naa ko Muusa, Zabur jox naa ko Daawuda, Injil jox naa ko Isa. Suñu borom daal di yebal woo Nuux alayhi salaatu wasalaam, bi noonu bi ñëw mbagg yaa ngi lox, wóom yaa ngi dalante, mu agsi di lox ba xamul na muy def. Suñu borom ne ko Jibril nee na day li ma wàcce woon te bind ko ci alluwa ji jox na la ko. Mu ne ko wax na dëgg, yónni woon na nga def ak ñoom. Mu ne woo naa leen guddeeg bëccëg, waaye lu ma leen gën a woo ñu gën maa woon gannaaw, nanguwuñoo tuub, nanguwuñ maa déglu. Suñu borom daal di woo xeetu Nuux, ñu daal ne déedéet, ñun kay mosuma wax dara, mosuma woo de. Suñu borom azza wa jalla ne yonent Yàlla Nuux ana muy kuy sa seede, ndax yow nee nga woo nga leen guddeeg bëccëg, mosuloo noppal waaye mosuñu laa wuyu, ñoom nee ñu woo leen. Mu ne leen Muhammad de mooy sama seede. Suñu borom daal di woo Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko noonu ngay nee na la ma ko yónni woon, jaam ñi wax na ko, jaam ñi weddi nañ ko, yow nag la jël ci seede, ana loo wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di tari ay inna saaru inna arsalna nuuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Ba mu ko taree suñu borom dal ne na seede saa ngoog, ndax wax Yàlla te Yàlla waxam du dañ. Ñoo ne kay ñu dal leen di dem ci sawara. Woo Moussa, Jibril nee na yow la joxoon Tawraat, mu ne ah kay, ñu jëflanteeg moom ñi ñu jëflanteeg noonu. Woo Isa noonu, dal di teewal xeetu Aad ak Samuuda, nga xam ne Huud ak Saalix ñi yónni woon ci ñoom dañ leen a teewal ñoom it ñu jëfante ak ñoom ñu jëfante woon ak ñoom. Dal di woo Daawuda, Mbirum Daawuda am na ci xista boo xam ne duñ ci àgg ndax jamono ji du may leeral ko, te am na yuñ ciy wax yoo xam ne demewu na. Ndax Daawuda yonent la bu ñu wormaal, te yonent ku suñu borom tànn ba wóolu ko jox ko ay secret yónni ko ci jaam yi lay doon. Du kenn koo xam ne ci kàttanam dana manqué wala xam-xamam wala jubam wala cawarteem. Bu loolu xewee nag, béréb ba nga xam ne ci la jaam yi daje dana yëngu fëggu, tiit mu rëy dal di song jaam. Bu boobaa seytaane yi ak jinne yi ak nit ñi bàyyi ma ñëpp daal di jaxasoo, kenn dootu xam ne sa morom. Suñu borom taxawal Aadama ne ko génneel ci sa xeet yi wàllu safara. Mu ne ko ñaata? Mu ne ko junni bu nekk 999 la ci safara moom. Ñu dal di teewal balaas yi. Bépp jaam bu bëgg a weddi téere bi nga xam ne ci la suñu borom bind, la tàmbalee ci keroog ba mu bindee ba ba saa di taxaw, ñu teewal ko. Suñu borom dana woo jaam ñi kenn par kenn, jaam bu nekk dana toog ak yow, yow kenn. Jaam bu nekk waxtu wu ñuy teg balaas yi di seet sa jëf, dañu ne muur ba doo gis mel ni mu def yow yegg ak suñu borom. Waaye suñu borom xam ngeen ne wéet ak jaam bi du doon wéet ak jaam bee, wéet ak jaam bi ci benn jamono. Ni jaam ñi toll kenn ku ci nekk mën naa toog ak yow ci benn xefiinu bët, jamono yi nga xam ne moom la jotaay ba laaj, ci jamono yi nga xam ne ci la toog ak sa morom. Kenn ku ci nekk dana la ne la ana loo jëf, li nga jëf leer, nga gis jëmm joo xam ne bu ko suñu borom ne safara nga jëm, dana ko ne ana lan laa la def, mu ne ko nangam ak nangam, mu weddi ko, daal di tàmbali wax di lim rek ci làmmiñam. Suñu borom daal di fab xat mu teg ci gémmiñam, mu kat te dootu wax. Cër yi ñooy cër bu nekk wax la weddi woon. Boobaa jëmm yooyu nga xam ne weddi woon nañ suñu borom ñëpp, ñu dal leen di bëmax, boole leen nag ñi nga xam ne ñooy garder safara yi, nga xam ne kaw suuf soosee ñi attee kenn ku gëmul Yàlla desatu ca, xam ne ay jullit ñu gëm rek a fa nekk, amu ci kenn koo xam ne mas ngaa sikki sàkk ci sa borom dara benn bis. Suñu borom dana leen dana indi ne leen ana ku ngeen doon jaamu, ñu ne ko suñu borom, mu ne leen ndax xam ngeen ko, ñu ne waaw waaw. Benn malaayika dana feeñ ci càmmoñu aras, meloo melo yoo xam ne buñ boole woon géej yëpp ak asamaan yi juróom-ñaar ci rëdd baaraam yi déen bi buñ ko ci dugalee dara duutu ci feeñ. Mu taxaw ni leen maay man maay buur bi ci ndigalal Yàlla. Ñu ne ko noo ngi muslu Yàlla ci yow. Meneen malaayika moo xam ne mën na koo lekk ci xefinu ba taxaw ci ndeyjooral aras ne leen maay buur bi ngeen daan jaamu. Ñu ne ko noo ngi muslu Yàlla ci yow. Bu ko defee suñu borom dana leen feeñoo melaw bokkul ak ba mu melowoo, feeñu leen ne leen maay seen borom. Ñu ne ko noo ngi muslu Yàlla ci yow. Mu daal leen di dikkee weneen melaw wu ñu xam. Bu ko defee ñoom ñëpp daal di sujjóot. Bu ñu sujjóotee ba jóg, suñu borom daal leen di jiital ñu aw yoonu àjjana. Keroog li suñu borom di njëkk a àtte ci diggante jaam ak moroomam mooy deret. Bakkan bu ñu rey wala ku ñu gaañ ba ca deret génn, ñoom la njëkk a àtte. Ñu njëkk a jox seeni yool mooy silmaxa yi, nga xam ne suñu borom dana am certe ci ñoom, dana leen tagg bu leen di fay. Bu ko defee suñu borom dana woo ñi nga xam ne tegoon na leen musiba ci àdduna. Bu leen woowee bu ñu teewee, yonent Yàlla Ayuba mooy seen njiit, moom la ñuy jox drapeau ba nga xam ne bu wert la, mu jaare ci ndeyjoor ak suñu borom jëm àjjana, ñooñu topp ca. Bu ko defee mu woo xale yi nga xam ne dañoo juboon te maandu te di ay gone sàmm. Bu ñu teewee drapeau bu xonq la leen suñu borom di jox, yonent Yàlla Yuusufa mooy seen njiit, mooy ŋàbb drapeau ba jaar ci ndeyjoor ak suñu borom tabaraka wa taala jëm àjjana. Suñu borom dana woo ñu soppante woon ngir jëmmam, drapeau bu jaune la leen di jox, yonent Yàlla Haaruna mooy seen njiit, moo ko yor jaare ci ndeyjoor suñu borom jëm àjjana, ñu topp ko. Suñu borom dana woo ñi masoon a jooy ngir ragal Yàlla, ñooñu seen deret, seen rangoon yooyu ñu doon jooyee dañ koy peeseel deret ñi doon xare ci toolu xare ngir Yàlla, seen deret dañ koy peeseel ak daa ji nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàngale l'islam moom lañ doon bindee. Buñ leen peesee, ñooñu nga xam ne dañu daan jooy ngir ragal Yàlla, seen rangoon yooyu mooy gën a diis yi ci def. Bu ko defee suñu borom ne leen aw leen yoonu àjjana. Bu ñu awee yoonu àjjana, borom xam-xam yi dal ne ey taxaw leen, suñu borom ñii kat ñoo leen féete kaw, ndax xam gi ñu xam Yàlla ba ragal ko ba di jooy, Ci ñun lañ ko jëlee, ndax noo bind li tax ñu xam Yàlla. Bu ko defee ñu daal ne taxaw leen waaye bu leen demagul, daal di woo ñi xare ci yoonu Yàlla ba dee, nga xam ne seen deret la ñu doon peeseeg daay borom xam-xam yi ak rangooñ yi way ragal Yàlla yi, daal di peese seen deret jooju ak daayi ulamaa yi, mu wat daayi ulamaa yi, ñu ne leen aw leen yoonu àjjana. Ñoom itam buñ demee ba ci yoon wi, ulamaa yi daal di taxaw ne leen Yàlla ñee nañu taxaw noo leen féete kaw, ndax ñoom itam li leen tax a xam Yàlla ba jaay ko seen bakkan ci ñun lañ ko jëlee. Bu ko defee suñu borom daal leen di ree ne leen xanaa xamu leen yéen a ngi demee ci man ni sama yonent yi. Bu ko defee ñu daal leen di sampal ay minbari leer, ñëpp di jàlloog ñoom. Suñu borom jox leen ndigalal ramm, kenn ku ci nekk ànd ak ay malaayka yoo xam dañuy xam ne diw mii doomi diw ku suñu borom fonk la, may ne ko ndigalal ramm jaam bu ko neex yóbbu ko àjjana. Bu ko defee ñoom ñëpp daal dem, waaye ñooñu ma wax ñëpp kenn ko ci xam ne kii bokk nga ci ñooñu te sa jëf rafetul, bu keroogee am na benn yonent bu lay seede ca la nga nekkoon, ndax la la daloon ba nga xam ne boo jaamu woon Yàlla da nga am maqaama mii, am na yonent bu la ci ëppale ca tiis woowee te doxul digganteem ak Yàlla. Bu keroogee da nga gis waa joo xam ne dañoo peese ay jëfam yu baax ak ay jëfam yu bon, jëfam yu bon ëpp, mu wóor ko ne safara la jëm, mu seen doomam waaxu ba àgg ci moom ne ko yow day maa la daan dundal ci àdduna, boo tawatee maa la daan faj, bu dara ma see jëm ci yow danaa ko tegoo ngir nga mucc, boo tawatee daaw ma nelaw, loo ñàkk dootuma gis man la ma ñàkkoon, maa ngi ci yow rek, kon tey jii leen dong laa bëgg nga may ma benn yiw rek ci sa yiw yi ma dimbali kooko. Bu ko defee kooku ngank laf mbubam ni ba xam ñett daw ba sori xulli bët yi ne ko gis nga loolu du am mukk, ndax li nga soxla maa la ko gën a soxla, daal di dawoon ko gannaaw dem. Léegi jëmm joo xam ne suñu borom mayoon na ko fan wu gudd 500 at mu di ko jaamu Yàlla rek ci dund boo xam ne ndox ko wër. Bu keroogee bu taxawee suñu borom ne ko dund gu gudd gi ma la joxoon ana loo ci jëfe, mu ne ko jaamu la dong. Suñu borom peese jëfam mu bari lool, mu ne ko demal àjjana ci sama yërmande. Kooka wëlbati ko xool ko ne ko ah xanaa kay ci sama jaamu gi ma la jaamu mbokk laay dem àjjana. Mu ne ko jaamu bi ma jaamu nañ ko seet, ana ko la ma joxoon roo ba nga dund ba mën a jaamu, mu ne ko yow. Ana li nga daan dundee ku la ko jox, mu ne yow. Ana ko la mayoon wér gi yaram, mu ne ko yow. Ana ko la soloon ragal Yàlla, mu ne ko yow. Ana ko la mayoon cër yi nga xam ne yëpp ñoom nga daan jëfandikoo, mu ne ko yow. Ba nga xamee ne xisaab nañ ko amatul benn tuyaaba, li mu liggéey lépp santul benn noo bu dem dellu si ànd ak afiya ak xam Yàlla ci li mu jëf. Ba nga xam ne dafa war a dem safara, suñu borom ne ko ñëwal dem àjjana ci sama yërmande, mu soog a nangoo. Léegi jëmm joo xam ne dañ koo àtte ba mu war a dem safara, bi mu demee ba ci yoon mu geesu xool suñu borom daal di taxaw. Suñu borom ne delloo si leen ko. Ba mu ñëwee suñu borom ne ko loo doon gestu, mu ne ko yaakaar la rek xam sa yërmande moo tax moo nit geesu. Suñu borom ne ko demal àjjana. Nga gis waa joo xam ne dañoo peese ay jëfam yu baax ak yu bon ñu yem képp, nga xam ne bu amoon ci benn jëf bu rafet rek mucc, mu wër mboolem jaam yi di leen ñaan kenn ko ci mën a sarax benn jëf bu rafet rek kenn nanguwul. Muy dem ba naagu dellu siwaat jëm ci suñu borom ngir di ko wan ne aw ma kenn ko ma may benn rafet rafet. Dajeeg jaam boo xam ne dañoo peese ay jëfam ba jëfam yu bon nag ba mu war a dem safara. Jaam bi daal ne ko man day seet nañu sama jëf ba safara laa jëm, ndax sama yu bon a ëpp, kon lu baax li ma amoon jëriñatuma dara, mën naa laa may sama rafet rafet bii. Daal di koy may rafet rafet ba mu demee teg ko ca jëf yu baax ñu peese ko, mu daal di jàll. Ba mu jàllee nag suñu borom daal di geesu jaam ba jëmoon safara te may ko benn rafet rafetam, ne ko da ngay baax, maa la gën a baax, ànd jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana. Léegi jaam boo xam ne dañoo seeti ay jëfam yu baax ak yu bon yemoo képp, waaye nag mas na ne ndeyam mbas wala baayam mbas joojee mu wax ndeyam wala baayam, ñu teg ko ci jëf yu ñaaw ya mu gën a diis mboolem montagne yi nekkoon ci àdduna. Mu war a dem safara, ba mu wàññi ko dajeeg baayam bi nga xam ne newoon na ko mbas, te baay ba itam waroon a dem safara. Mu wàññi Ko ne suñu borom kii mooy sama waajur nga xam ne newoon naa ko mbas, léegi dama bëgg li mu amoon ci lu bon lépp nga sëf ma ko man, ma dem safara te mu dem àjjana. Suñu borom ne ko da ngay baax, maa la gën a baax, ànd jàppal ci loxoom nga ànd yóbboo mat ko yóbbu àjjana. Bu keroogee la ñu indi àdduna oo mat ko mu agsi, muy jigéen bi gën a ñaaw ci àdduna, nga xam ne boo ko gisee daw, bët yi xulli ko bay lang, xonk coy yi mel ne përëm, mu màggat ba der yi lang, xasaw xun na, amatul benn bëñ, benn bëñ bi mu defee dafa weer, ñaaw ñaawaay boo xam ne benn jàmm mënu koo xool. Waa béréb bi yëpp ñu ne leen ndax xam ngeen jëmm ji, ñu ne noonu musul Yàlla ci moom, mu ne leen mooy àdduna ji ngeen daan xëccoo. Bu keroogee alquran dana ñëw, bu ñëwee dana leeral bis bépp, dana ànd ak xet goo xam ne dana mel ne àjjana, ak seddaay boo xam ne dana mel ne àjjana, mboolem ku ko daan jàng mu jàpp ci sa loxo yóbbu la àjjana. Bare ko bu keroogee lislaam dana mel noonu, jikko melo ba gën a rafet, moom itam ñu ko gënoon a fonk dana leen yóbbu. Bisu àjjuma it dana def loolu le, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga ramu. Kon jaam bi bokk na ci li koy gën a jëriñ bi mu nekkee ci àdduna, nga xam ne feeg defe na ak noo bu mën a dem dellu si, mën na dabaatal àjjana, ndax waxtu tuubee Yàlla baal ko, waxtu woo xamee jàngoro xolam jéem koo faj, bu ca àggul it yéene ja dana mën a àgg ba suñu borom yéenal mbiram. Ñu ne nag am na juróom benn jikko yoo xam ne yu Yàlla ŋàññi lañu, te day dindi ragal Yàlla ci xol, di dindi leeru xol. Dana tax itam jaam bi dootu yërëm mel ni bindeef, te ku yërëmul kenn kenn du la yërëm. Nga xam ne jikko yooyu dana diisal ay cër ba nit ku du sawar ci jaamu Yàlla. Nga xam ne buñ dee wax lu jëm ci Yàlla wala lu jëm ci ëllëg, daf koy soof ba du ko mën a déglu, du ko saf dara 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 dara, jikko yooyu dana ko def ci nit. Nga xam ne waar du dégg ci xolam mukk, ñi nga xam ne yegg bu amul bunt boo ci sottee ndox du ca dugg. Nga xam ne mboolem luy ràggi xol, jàngoro yooyu dana ko woo mu daje. Jàngoro yooyu bokk na ci mooy naafeq. Naafeq mooy rafetal sa bitti te sa biir ñaaw. Bokk na ci ñi gën ci nit ñi nga xam ne seen biir a gën seen bitti, waaye ñi yées ci nit ñi mooy ñi nga xam ne seen bitti a gën seen biir. Nit koo xam ne dafa bari xemmem téef lool, bari ay bëgg-bëgg ci àdduna, yàkkamti lool lu ko jëriñ. Bokk na ci bëgg alal lool, ndax alal waxtu woo xamee ne ëpp na aajo nit ki koy sàkku rek la def lu mu néew néew, foofu mooy jàppandukaayu seytaane, fa lay làqu. Xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama dana dem ba màggat, waaye ñaari jikko daf koy màggataal, waaye du tàggoog ñoom mukk, mooy alxirsu ak tuulul amal, mooy xër ci àdduna ak mébét yu bari. Waaye Sëñ Tuubaa nee na su ma kasaafu haawuna afdalu min faqrin wa min ghina li def maa ya'i. Am loola day cepp yem ca moo gën ñàkk gu metti, moo gën am am bu bari, ndax feexu xol ci la nekk. Buñ seetee yonent yëpp bu ñëwee ñi leen njëkk a topp mooy ñaan feexu xol, mooy ñi nga xam ne amuñu alal ju leen di soxlaal, amuñu àdduna joo xam ne dina dox seen diggante ak leneen. Ndax doomu aadama bu ñàkkoon dox ba ramassé dollar wurus ci aw yoonam, yeneen mébét dal di juddoo ci xolam, fukki mébét yoo xam ne fukki dinaar yu toll ne dinaar bi mu for lay aajowoo. Benn dinaar yooyu benn bu mu ci fukki yooyu itam day aajowoo yeneen fukki yi, nga xam ne loola du ko doy mukk. Moo tax ñu ne doomu aadama, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu amoon ñaari xur yu fees ak wurus it dana sàkk beneen bu ko ñetteel. Mais doomu aadama biiram dara feesu ko lu dul suuf rek, mu dee ñu suul ko rek, suuf see koy fees. Bu ko defee mu tàbbi ci mébét yoo xam ne amul mujj, du jëm mukk lu dul ci nittal jaanama rek, wal iyaasu billahi. Bokk na ci jikko yooyu nay, doo jëriñ benn mbindeef dara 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 dara, ak ragal ñàkk ba doo génn ci sa alal dawal ko ci sa bàmmeel. Ndax doomu aadama li mu am ci alalam mooy ñett yi: li mu lekk mu rees, li mu sol ba mu ràpp, ak li mu dawal ci bàmmeelam rek, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Bokk na ci dem farfarloo ci diine, nga xam ne du jëmmi Yàllaa tax, bëgg Yàllaa tax nga bëgg kii, ndax bëgg bëgg Yàlla ak xam gi nga xam ne Yàlla fonk na ko, loolu taxul. Da nga mel ne rek fas yee daw ci course ba wala mbër yi bëri ca làmb ba, kii mooy sama mbër. Ñaaw njort ci nit ñi bokk na ci jikko yooyu nga xam ne day alake. Mu ne ndax ñu yées ci mbindeef yi du ñu jort ci mukk lu dul lu bon. Seen baatin, seen biir dafa bon, moo tax fu ñu gis lu bon lañu lay jortoo. Seen kon seen mbubbum xol la ñuy solal nit ñi. Ndax jullit dëgg buñ ko waxee ci nit loo xam ne du noonu rek, daf koy sàkkal ngant, Daf koy seetal xëy na lu tax, xëy na nangam rek a tax ak nangam, waaye loolu bi naa fekk nag day seet ayib bi nit ñi di ko waxtaane. Jullit dëgg moom xolam dafa mucc ci mboolem jaam Yàlla yi, te bépp jikko boo xam ne melowuñu ŋàññi la ci xolu doomu aadama, gànnaay la ci seytaane boo xam ne daf ko koy xeexe, tabbiwaay la boo xam ne seytaane sax di ko raxlu ba yàqal ko. Jullit dëgg ay bi boppam daf koy doy, fexe koo dindi di itteem. Ka muhsina bi qadaa xaajina laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtika allahu sitran an masawika wadkur maxaasina ma fihim ida sutiru wala tayib ahadan minhum bima fika. Bul seet ci ay bi nit ñi la ñuy làq ak di bañ ko gis nga di ko jéem a sulli. Boo ko defee Yàlla dana xot ci sutura fii ak fa nu jëm. Nit ku ñu tudd rek na nga seet la nga xam ci moom ci gën a rafet nga di ko waxtaane, waaye bul ayibal kenn ci li nga xam ne yow wóor na la buñ ko seetaan ci yow gis ko ci yow. Bokk na ci gën jaa jëriñi jaamu Yàlla yi ci bis penc ba, toog wéet di xalaat sa tey ak sa ëllëg, ndax xalaat day mooy meññal ak wóolu, te wóolu mooy ngën ji lépp loo xam ne jox nañ ko ab jaam, ndax wóolu mooy indi xam Yàlla. Ñu dëkk àjjana ñi ci ëpp mooy way wóolu ñi. Tudd Yàlla, tudd Yàlla gu bari day leeral xol, daf koy setal, daf koy raxas ba mu set, te daf koy jëmale ci boromam. Benn saa boo toog di ko xalaat sa ëllëg, sa traayu bàmmeel, sa génn ruu ak daje bis penc ba, ak lu bon li nga defoon di ko rëcc di ko tuub, mel na ne jaamu Yàlla 63 at. Jullit dafa war a doyloo Yàlla, Yàlla fees xolam ba lu ñàkk du ko yëg, kenn du ko mën a tiital, ndax du ragal kenn ku dul Yàlla, du xemmem dara itam lu dul Yàlla, ba dara du ko jaral jàdd, dara du ko jaral jeng. Moom la Alquran wax li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wala xabirun bima ta'maluna. Suñu borom tagg na gaa ñi nga xam ne ñoo alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Gaa ñi nga xam ne dañuy fàttaliku seen borom di ko tudd, di xalaat màggam bi waxtu wu ñu jaaxaanee, waxtu wu ñu tëddee wet, waxtu wu ñu dijoo, waxtu wu ñu jógee taxaw, di xalaat ëllëg mujjug jaam ñi, lépp luñ gis di ca seet Yàlla di ca waaru. Ndax suñu borom ŋàññi na jaam ñi nga xam ne duñu waaru, ndax kéemaani Yàlla yi dafa daj asamaan ak suuf. Wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun. Bu keroogee ñooñu dul waaru la suñu borom di wax, ndax amu leen woon ay nopp yu ngeen déggee, amu leen woon xel mu ngeen daan xalaatee, amu leen woon làmmiñ ñu ngeen di waxe, làmmiñ ñu ngeen di waxe amu leen ko woon. Qul unzuru maaza fi samaawaati wal ardi wa maa tughni l-aayaatu wan nuzuru an qawmin laa yu'minuuna. Ñooñu la suñu borom kaste seeni xol ak waar dootu ci dugg, ragal Yàlla dootu ci dugg, seeni xol dafa xomaat xomaat yoo xam ne kenn mënu koo nam. Kadalika yatba'u Allahu ala qulubi llaziina laa ya'lamuuna, mooy xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishaawatun. Ñooñu ne alaa innahum humu sufahaa'u walaakin laa ya'lamuuna. Ulaa'ika allaziina ishtaraw dalaalata bil hudaa. Ñooñu ñi nga xam ne jaay nañu njub jënde ko réer, jaay nañu àllaaxira jënde ko àdduna, jaay nañu seen borom jënde ko poñet mi. Ñooy summun bukmun umyun fahum laa yarji'uuna. Bu keroogee ñooy ñi tëx gumba lu buñ leen dee fang seen kanam la ñuy doxee. Mu ne yow mi di aju xellu na nga wëndeel sa xel ci malakuut samaawaati wal ardi. Suñu borom dana la ubbil bunti asamaan ngay wëndeelu ci malakuut ba taxaw ca bunt ca teere aras wala nga taxaw ca bunti àjjana. Bu keroogee da nga am màtt bu kawe kawe kawe. Ne la wóor ne suñu borom lépp lu indi ci àdduna rek ak waar nga ca. Moo xam waar gi xam-xamu àdduna nga am bu la àggale ca waar ga, wala xam-xamu xol rek boo xam ne sax xol leeru xol moo la ko jox. Ndax suñu borom nee na innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama, ñi ragal Yàlla dëgg dëgg ci nit ñi mooy ñi ko xam. Ñi ko xam mooy ñan? Mooy ñi settantal mbir yi. Moo xam fekk nañu jàng xam-xamu Yàlla wala xam-xamu tasawuf wala sax xam-xamu science. Ndax xam-xamu science sax dañ am yu bari muy wan ci kéemaan Yàlla, ndax lay xamal ne lépp lu Yàlla def ci àdduna jaam mën na caa waaru, te xam-xam nga ca yoo xam ne raw na xam-xamu jaam boo xam ne bu ko toppee du jot mukk fa mu yem. Bu nu seetee ci kéemaan yi nga xam ne dañoo dëkk ak moom, muy ngelaw, muy taw, mu di yëngu, muy suuf si yëngu, muy géej gu baawaan, muy tàngoor wu metti wu ñëw, mu di sedd, lenn lu ci nekk am na xikam te am na lu ko tax a jóg te am na njëriñ loo xam ne jaam ñi mënuñu koo xam. Benn jaam bi nga xam ne dafa masoon di xool benn gunóor, xeeb gunóor bi ba ak ci xelam naan li daal xamul lu ñu ciy bind, lu tax suñu borom di ko bind.
Borom teg ko benn góom boo xam ne mboolem li docteur dem na fa mën loo koo faj, mboolem li xamkatu biir dem na fa mën loo koo faj, mboolem li jaam boo xam ne bu jege Yàlla la ñaanal nga ko jëriñ ca dara. Mu tëdd guddi gént ku yéene malaayika naan góomu diw bi day gunóor sàngam rek ko mën a faj, bu fekkee mu dee, waaye bu mu ko lor, bu fekkee mu dee mu lakk ko ba def ko dóom, dóom ba bu ko diwee ci góomam bi dana wér. Fekk mooy gunóor ba mu xeeboon, ba mu demee di wër di wër ba fekk gunóor ba mu lakk ko diw ko ca góom ba la dal di wér. Dama bi ngeen gis nga xam ne bokk na ci li ëpp ay dégâts ci àdduna ci at mi, bari ay àll yu ñu tuddee ay forêt nga xam ne njëriñu doomu aadama yi ca nekk mu di ko taal ay lakk, di màbb ay kër, di rey ay jaam yu bari yoo xam ne amul benn xew-xew tabia boo xam ne mel na ni. Buñ ko seetee daal gis ne ay njëriñam lu mun la ñàkkale ci dundu nit moom dënug asamaan bi. Te xam nañ ne science xamal na nu ne at mu nekk ay milliards ci alal ak ay àll yoo xam ne yu bari njëriñ la dana ko yàq moom dënu bi. Te bu dënu amul woon kat ñax du sax, garab du sax, kenn du ci mu ñor wala mu meññ. Ndax buñ seetee science dana xamal ne jaww ji éléments yi ko composé, maanaam anaasir yi ci nekk, li tubaab di tuddee azote, arab yi di ko wax azote, 80%, maanaam téeméer buñ ci jël 80 yépp azote la. Nga xam ne buñ faboon benn kilomètre carré bu ñu pesé li ci am ci azote 80,000 tonnes ak genn wàllu tonne lay doon. Azote boobu moo war a lépp luy sax ci kaw suuf moo la war a dundal, waaye ñi mu nekk ci jaww ji mënu la seey seey ba tax li sax mën koo jëriñoo. Ñu gis ne dënnu gi waxtu woo xamee ne romb na fa mu jaar dana ko tàngal ba mu àgg ci 30 000 degré, 30,000 degré ci tàngaay. Xam ngeen ne 100 degré la ndox di baxe ci tàngaay, 30,000 degré la dënnu gi tàngal jaww ji. Bu ko defee dana ruyal azote boobu, bu ruyalee azote boobu gannaaw nag ñi nga xamee ne doomu aadama bu ñu lekkee ñam ni ko biir bi ni mu koy reesale ba mu mën a nekk deret dugg ci suuxi yaram yi ba mën koo dundal, noonu la gàncax gi sax ci suuf ak garab yi war a mën a reesale azote boobu. Mënu la nekk lu dul dënu googu romb ba ci tàngaay woowu ruyal ko. Waxtu woo xamee ne ruyal na ko daal tuddee ko bu jaxasoo li ñu tuddee oxygène. Oxygène itam mu ngi ci jaww ji, bu azote boobu ruyee ba jaxasoog moom dana daal di nekkal, maanaam dana formal ba mu àgg ci 30 000 degré, 30,000 degré ci tàngaay. Xam ngeen ne 100 degré la ndox di baxe ci tàngaay, 30,000 degré la dënu gi tàngal jaww ji. Bu ko defee dana ruyal azote boobu, bu ruyalee azote boobu gannaaw nag ñi nga xamee ne doomu aadama bu ñu lekkee ñam ni ko biir bi ni mu koy reesale ba mu mën a nekk deret dugg ci suuxi yaram yi ba mën koo dundal, noonu la gàncax gi sax ci suuf ak garab yi war a mën a reesale azote boobu. Mënu la nekk lu dul dënu googu romb ba ci tàngaay woowu ruyal ko. Waxtu woo xamee ne ruyal na ko daal tuddee ko bu jaxasoo li ñu tuddee oxygène. Oxygène itam mu ngi ci jaww ji, bu azote boobu ruyee ba jaxasoog moom dana daal di nekkal, maanaam dana formé li ñuy tuddee oxyde d'azote. Oxyde d'azote boobu bu ruyee ndox mu taw bi bu wàccee moo koy seeyal wàcce ko ci suuf, mu nekk li ñuy tuddee nitrate. Nitrate boobu bu dikkee ci maadin yi nga xam ne moo nekk ci suuf daf koy soppi ba nga xam ne dana nekk li nga xam ne moom la gàncax gi war a mën a dundee ak lépp lu sax ci kaw suuf, muy garab, muy garab bu ndaw, muy ñax, muy nji, muy ji, muy ay tool. Loolu la nga xam ne loolu la mën a dundee. Te dënu gi seconde bu nekk, waxuma minute, seconde bu nekk 100 dënu dana wàcc ci kaw suuf ba suuf si daj. Nga xam ne loolu kon moo tax suuf si mën a nitax, mën a naat ba doomu aadama bi muy dundee nga xam ne lépp lu muy dundee luy sax ci suuf la mën cee dund. Loolu borom xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi àdduna lañ am dañu koo jeex gëstu ko.
Li tax ana lana leen yóbbu ci ñu jeex loolu le ba xam lu ko waral ak fu mu jógee ak na mu mën a nekkee. Jàngkatu école bi gën a suufe, gën a tuuti, xam na ne keroog bis ba benn tubaab bu ñuy wax Benjamin Franklin, Franklin moomu nga xam ne keroog bi mu defee li ñuy wax exploration, maanaam nemmiku na asamaan si nga xam ne li ñuy wax orage mooy ngelaw loolu la nga xam ne dafa ànd ak taw di ak rid bi war a wàcc ci suuf, muy jàng ko, étudier ko ak benn cerf-volant la dal di tàmbalee indi benn invention bi gën a simple te bokk mujj bokk ci bi gën a yéeme, mu di li ñu tuddee paratonnerre. Paratonnerre mooy loo xam ne lii day tax dënnu asamaan gi bu wàccee du yàq dara, daf koy sàkkal yoon woo xam ne ca lay jaar ba dugg ci biir suuf. Keroog loolee nga xam ne Franklin inventé na ko, bis booba soppikuwul, yokkuwul, wàññikuwul ba di àgg ci 1920 beneen xew-xew tàmbali muy état bu ñaareel, maanaam ci la njëkk a soppikoo dikk ci beneen xew-xewu ñaareel. Beneen xew-xewu ñaareel boobu mu ngi tàmbalee ci bis ba nga xamee ne dënu wàcc na dal ci kaw garab goo xam ne dafa amee ay pas-pas. Bi mu xaratee garab ga fekk am na benn bâtiment boo xam ne 30 mètre dong moo dox digganteem ak garab gi. Bi mu daggatee garab ga ba noppi jaar ci bâtiment bi, yàq palanteer ba, daggate ko, dugg ci biir bâtiment ba, fekk fa taabal, mu daggate taabal ja, jàll ci beneen pièce, toj armoire ba fa nekkoon, dammate seetu ya. Ba mu ko defee waa ji nga xam ne moo dëkkoon ci bunt bi te doon boroom xam-xamu science dal di jóg, moom mooy Steinmetz. Steinmetz bi mu jógee dal di topp jeexiiti dënu boobu rek, tàmbalee ko ci garab gi mu fañase, jaar ci palanteer bi, jaar ci taabal ji mu daggate, ba àgg ci seetu bi, mu dajale toj ci seetu bi, wut benn seetu boo xam ne ci la ko kebale ñaari seetu ba këppale ko, dal di jàng nag li nga xam ne noonu la dënu di def buy dem ay
Ba bi àggee ci 1920 beneen xew-xew tàmbali muy état bu ñaareel, maanaam ci la njëkk a soppi ko dikk ci beneen xew-xewu ñaareel. Beneen xew-xewu ñaareel boobu mu ngi tàmbalee ci ba nga xamee ne dënu wàcc na dal ci kaw garab goo xam ne dafa amee ay pas-pas. Bi mu xaratee garab ga fekk am na benn bâtiment boo xam ne 30 mètre dong moo dox digganteem ak garab gi. Bi mu daggatee garab ga ba noppi jaar ci bâtiment bi, yàq palanteer ba, daggate ko, dugg ci biir bâtiment ba, fekk fa taabal, mu daggate taabal ja, jàll ci beneen pièce, toj armoire ba fa nekkoon, dammate seetu ya. Ba mu ko defee waa ji nga xam ne moo dëkkoon ci bunt bi te doon boroom xam-xamu science dal di jóg, moom mooy Steinmetz. Steinmetz bi mu jógee dal di topp jeexiti dënu boobu rek, tàmbalee ko ci garab gi mu fañase, jaar ci palanteer bi, jaar ci taabal ji mu daggate, ba àgg ci seetu bi, mu dajale toj ci seetu bi, wut benn seetu boo xam ne ci la ko kebale ñaari seetu ba këppale ko, daal di jàng nag ni nga xam ne noonu la dënu di def buy def ay tànkam ak ni muy doxee ak la ko waral ak kàttan ga ci lu mu juddoo. Di ko jàng ba nga xam ne borom science yi ci jógee yépp yi topp ci gannaawam, bu ñu jógee ñoom it dañoo jaar ci aw yoonam ba gis ne mën nañoo dem ci laboratoire fexe ci artificiellement loo xam ne lii day mel ne dënu, ñu gën koo étudier, dem ba inventé ay caméra yoo xam ne bu dënu gi jógee daf koy topp, enregistré ko ba mu àgg, ñu mën koo ralentir, maanaam di ko def ndànk, di ko doxal ndànk, di ko étudier benn jéego par jéego ba àgg ci fa mu yem. Bu keroogee xam ne ba ñu àggee ci loolu, ñu gis ne war nañu góorgóorlu ci jàng dënu gi. Ndax lu tax dënu gi li muy yàq dafa bari, ndax électricité dund gi nu nekk ñu tudde ko la vie moderne mënu cee ñàkk. Te dënu gi bu wax boo xam ne melax gi jóg na day yàq ligne yi, léeg-léeg mën na topp ligne yi ba dem ca usine ba nga xam ne mooy indi liggéey bi, di indi ligne yi nga xam ne mooy leeral ak di jëfandikoo nit ñi jëf yi nga xam ne dañ koo aajowoo te mun la ñàkk, te électricité di ko indi lépp, te yàq-yàq yooyu bari tax gën leen a xiir ci ñu nañ gën a jàng ba gis melax fu muy juddoo. Ñu gis ne melax fu muy juddoo léegi kaw suuf, suuf si jant bee ko tiim, géej gi ndox la, jant bi daf koy tàngal, te vapeur yi dafay muur suuf si, dafay bari. Léeg-léeg béréb boo xam ne béréb bu kawe la, muy montagne wala béréb bu yëkkatiku, day am vapeur boo xam ne daf koy.
Muur dana bari ba dajaloo ba nekkal li nga xam ne moom lañ tuddee aw niir. Niir yooyu nga xam ne moom lañ tuddee, ñi nga xam ne ñooy ay météorologue dañ ko tuddee cumulonimbus. Cumulonimbus day nekk niir wu rëy woo xam ne bii dafay nuroo li ñu tuddee souffleur wala mel ne jékk yooyu te ñii di tëgge. Dana rëy, guddaay bi dana mat léeg-léeg 10 kilomètre ak 5 ci kaw. Nga xam ne ndox mi muy dajale buñ ko peesee woon dana mat 300,000 tonnes ci ndox. Nga xam ne kon niir woowu léeg-léeg dana am yeneen i niir yu ko muur ca bopp ba, yu ñuy tuddee cirrus ba tey la ko météorologue bi di wax. Boo xamee ne def na noonu, jant bi ko tàngal, chaleur bi nga xam ne mooy monté jóge ci suuf muy tàngaay bi def vapeur, day yéeg ba sedd. Bu seddee day formé ay gouttelettes, maanaam ay pepp ndox yoo xam ne yii day yéeg di dem. Bu ko defee pepp ndox yooyu na mu yéegee day nekk ci biir lu ñu tuddee foyer, ndax mbooloo ay pepp yu bari lay doon ak ànd ak tàngaay bi ak ndox moomu rek di soppali ko ay ferñeent di yéeg. Bu demee ba ca kaw day gën a dajaloo nekk li ñuy wax ay grelot. Grelot yooyu, grelot yooyu rek bu demee ba àgg fa nga xam ne fa la kàttan doon day wàccaat. Bu dee wàccaatee ci wet bu nekk lay wàccee, bu accès ba ci suuf dañ koy aspiré waat mu dellu ci foyer bi, dellu di yéegaat. Bu ko defee boo xamee ne dem na ba nga xam ne foyer bi continué na ba tàng, day am na foofu benn phénomène boo xam ne ba léegi science mënu ko expliquer, moom la ñu tuddee feeñu les charges électriques, charge yi nga xam ne charge positive ak charge négative ni muy feeñee science ba tey àggagul ci mën koo xam. Bu ko defee aigrette yi daal di commencé ak languette de feu yi. Loolu bu ñu ko toppee day dem science boo xam ne dana xóot ba xóot ba nga xam ne ci la melax bi juddoo. Bu melax bi ñëwee moo ak riiram ak kattanam mooy indi dënnu bi, tàngaay boobu le mooy ruyal asab boobu le wàcce ko ci suuf, moo dundal ñax mi ak garab yi, nit ñi mën a dund ci kaw suuf, li ñu béy mën a meññ, garab yi indi meññet, ñax mi maa tax lépp loo xam ne lii dana juddoo ci kaw suuf te nit di ko dundee, loolu moo ko waral. Loolu lépp bokk ci mbir yi nga xam ne tax na borom xam-xam yi ñu ci gën a bari, ndax adduna bi dafa àgg foo xam ne kenn mënatu la nax kenn. Xam nañu lislaam ay dëgg.
Kii muy def ni muy wax li ñuy wax waaw.
Dana indi yàqin, maanaam mooy wóolu te dina dellu di dolli ngëm. Kon bokk na ci mbir nga xam ne day dolli ngëm, fàttali ko dee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàyyi naa ci ñaari waaraate: waaraate kat buy wax te mooy alquran, ak waaraate kat bu ne cell du wax te mooy dee. Ñu yee mbindee fi ci ne kat suñu borom li nga xam ne moom la yenn naafeq yi di wax naan suñu borom ku bari yërmande la, daf nuy baal. Dëgg la, suñu borom bari na yërmande lool, waaye dafa ne inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Yërmande Yàlla jege na lool. Ñan la jege? Way rafetal ñi, ñuy def lu rafet. Ñu am benn idée ci ne suñu borom buur la kat, lu ko soob def, te yéemul dara, xeebul dara, dara mënu koo génn. Xew yi am ci àdduna, xew-xew yi ñu gis ci àdduna, dana ñu yee toujours ci ne bu nu naagu mukk ba ne safara tàng na, suñu borom di ca dugal nit. Gis nañ fii ci àdduna ay xew-xew yu ñu ko xamal. Da nga gis liir boo xam ne amagul benn bàkkaar, xamagul dara ci àdduna, suñu borom teg ko métit boo xam ne waxuma la ndeyam ak baayam, waaye beneen nit rek attanu ko. Suñu borom attan na ko ndax amul xol te du mbindeef. Nga suñu nekk di benn xew-xew boo xam ne gën naa sedd loolu, bokk ci li gën a metti li waar. Benn xew-xew boo xam ne dafa xewoon mu di ab dëj, ñi nga xam ne ñooñu jigéen ñi def di taal ay mbana di togg yàpp. Benn xew-xew boo xam ne dafa xewoon mu di ab dëj, ñi nga xam ne ñooñu jigéen ñi def di taal ay mbana di togg yàpp. Am mbana yoo xam ne dañ koo taal ci wetu benn balcon. Balcon bi benn waay nekk ci yor xare bu tuuti, liir la, teg ko ci kaw balcon bi, mu rëcc dugg ci kër yi boobu di bax. Xam ngeen ne loolu xëy na doomu aadama mën na ko bañ a àttanal moroomam, waaye ana ko def loolu? Suñu borom. Kon nag bu nu waru nanu jëlal ci xel. Bokk na ci ba tey yu mel noonu benn xisa bu ñu doon nettali nu fekk ko, benn jigéen boo.
Fa lool am jamono boo xam ne ñeneen ci def ñëpp dem nañu, mu des moom rek ak borom këram. Mu ngi amee benn nag rek ak benn xaj. Ñu tëdd ba guddi, nga xam ne léegi njël jot, benn gaynde ñëw fàdd nag wi. Bi ñu fàddee nag wi, waa ji dal di jóg di seet ba xam luy yëngu. Bi mu génnee, gaynde gi fàdd ko. Bu gaynde gi fàddee ba noppi, yóbbu ko, dal di dem wacc nag wa. Jigéen ji moom dong tëdd di nege di nege nekk, gisul mu dellu si. Mu génn fekk gaynde gi rey na ko ba noppi ba yóbbu genn wàll gi, rey itam nag wi. Nag waa ngi tëdd, ñemeetu fi. Mu dal di génn di dem, topp àll bi di dem, ne dem ci dëkk bu gën a jege. Di dem ba mu yàgg, mu dal di matu. Mu ngi ànd ak benn xajam kese. Bi nga xamee ne mucc na ko ci doom ji, xaj bi di ko wattu. Mu dégg ay mbott yi sab ci benn déeg, mu ne na dem ca déeg ba tànk ca ndox. Bi mu demee ca déeg, muy dellu si dikk, fekk xaj bi di lekk doom ji. Nga xam ne kooku keroog yooyu mu dajale yépp yu metti la. Ana kana ko def? Suñu borom tabaraka wa taala. Kon war nañu dellu suñu xel, xam ne bàmmeel xat na te lëndëm na. Kon mu sew moomu lu raglu la ci dellu sa xel, ndax dara gënu la mën a waare nit ki nga xamoon nga yor ko ci biir kan moomu lekkuwul ko ba mu fees, nga jël ko dem wacc ko fa. Xam ne nit ñaa ngi doxi seen soxla, di toppatoo seeni mbir, moom yomal xiyaam rek mu nga fa tëdd di nekkee du mu wóor na buñ la sànge woon fukki mbaaj ci benn néeg, tëj bunt yeeg volontaire yi rek nga xëj, waxuma laa suuf jiite noonu la. Kon ña bokk na ba tey ci xam ne dara indi jàngoro xol ngiñ lu bari, rawatina ngiñ giñ loo xam ne du dëgg. Giñ ba giñ jeex nag, giñu Yàlla ci gën a rëy. Li ñuy def te woyofal ko te muy lu gën a rëy ne barke Yàlla wala billahi, te muy loo xam ne lii mbir mu tiis la moo xam ne lu ñuy rek la ëllëg la te dara gën a koo màgg. Kon bokk na ci lii indi saxal ci xolu nit jikko ji koy alal. Bokk na ci liy dimbali xol gëmm sëbët bañ a xool awra jàmbur yi, mooy indi ñaawteef ak mooy yi ñuy def nga jéem koo umpale loo ci mën a umpale. Bokk na ci yiy sellal xol te indi texe màggal képp koo yaakaar ne Yàlla màggal na ko, rawatina borom xam-xam yi nga xam ne ñoo sàmm sharia, ndax ci déglu seen waxtaan la suñu borom di faxase ay bàkkaar ci xol ba mu set, mu jubal nit ka, mu ximmali ko mel ne koo xam ne kii dafa doon nelaw ñu yee ko. Kon mbiri àllaaxira yu bari yooyu tiis yooyu yëpp war nañ di ko teewlu suñu xel te xam ne fu ñuy jaar la, xam ne jaam ñi kon ñu wuute lañu ay daraja, wuute ay yëpp, xéewal yi wuute, dund yi wuute, nekkiini àllaaxira yi wuute. Jaam ñi nga xam ne seen daraja àgg na keroog ci ramm képp ku leen topp, képp koo xam ne dégg ngeen mu weddi ramm, xamul dara ci lislaam, déggul lislaam te alluwaam dafa gàtt. Ndax xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ko saxal dafa bari, alquran itam daf koo saxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yadxulu fi shifaati rajulun min ummati mislu rabiata wa mudar. Dana dugg ci ramm benn waaye rek ci sama xeet bi lu toll ne giir banu rabia jëpp ak giir banu mudar ñëpp, mel ne ku ne woon lu toll ne wala yëpp ak tukulóor yëpp dana dugg ci rammum kenn dong ci sama jaam yi. Boo jàngee wa innahu la kitaabun aziz, da nga gis wax yu doy waar yi ci Ahmadou Bamba wax ne suñu borom defal na ko ko, rawatina ci bis boobale ci xeetli ak ramm. Ramm nag ay xeet la yu war a seet. Imam Xasaali wax na ci Ihya Ulumuddin nee na ramm ci boppam ay xeet la. Am na ci ramm yoo xam ne ab wallu la, wallu nag ba lay ñëw fii sa am ba ñuy wallu nit ka. Mu ne ndax wallu mooy tinu, daañu jàpp nit ba awale ko doon kaso ba ñu waññe ko ci yoon wi, kooka doyadil nañ ko, wala ñu dem ba àggale ko ci kaso ba ba tëj ko ca, wala ñu dóor ko police ba mu màndi ñu soog koy tinu. Loolu ak ramm la, waaye ba tey wuute nag ka ñu rammuwul te mu dugg ca safaan ba. Waaye nag ba tey ka ñu njëkk a rammu, ka nga xam ne ba bis penc ba doomu Ki amee bor 90,000 million, buñ ko joxee milliard boobu mu fay ci ñi mu amee leen ñëpp, ka amee lu kenn bor bu ëpp alal. Kon nag ki gën a góorgóorlu mooy gën a jëriñ ci sëriñ bi, mooy gën a jëriñ ci Yàlla, mooy gën a jëriñ ci lislaam. Ñooñu lépp lu waaye gañee moromam ëllëg ba mu koy def fii mi ngi jàngoog moom. Ñooñu al kufru millatun waahid, ñu bon ñëpp ñoo bokk benn xalaat, ñoo ànd, ñoo bokk fu ñu jëm, dañuy dimbalante. Kon ñu baax ñëpp waroon nañoo boole seen bopp di dimbalante ci jub, ndax Yàlla jubal leen. Kon nag mbooloo moo xam ne nii daje nañu boole seen bopp te Yàllaa tax wut Yàlla, bokk nañ ca ña daañu leen boole ëllëg ca ña toppante woon ngir Yàlla. Ña toppante woon ngir Yàlla limoon nañ ko sànq ci bi suñu borom bi woo jaam ñi di àtte seeni mbir, daraja ji doy waar lañ leen joxoon. Te alxuriyatu li taalibi tariqil xaq si Abdul Qadir Jilani wax na ci ne ñi soppante woon dëgg ngir Yàlla te góorgóorlu, bu yomal xiyaamee suñu borom dana leen sampal benn minbar, tegal leen ay taabal, di leen berndeel ci xeeti ñam ak xeeti naan. Bis penc bay xew ba buñ fa jógee dañuy jaari àjjana, dañuy laajte ndax bis penc bi ñu daan wax ndax kañ lay ñëw, ñëwagul, ñu ne leen ñëw na démb ba passé. Kon loolu jaar na lu nekk, ndax suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yadullahi ma al jamaa, lu kenn man mbooloo ko ko daax. Gannaaw yàqkat yi dañoo daje di boole seeni pexe te ami pexe lool, am xam-xam lool, way jéem a defar ñu war nañoo boole seen bopp fuñ toll di xalaat nañu defare, nañu baaxale. Dem nañ ci jamono boo xam ne yàqu-yàqu bari na, waaye ba tey melxati yërmande Yàllaa ngi leer ci bët nit ñi. Moo di doomu aadama ku bëgg ak muccam ëllëg la te ku bëgg dëgg la. Réew yi gënoon a umpale l'islam ci jamono bi ñu tuddee Moyen Âge ñu ngi tàmbalee gëstu nax yi ñu leen nax, réeral bi ñu leen daan réeral, kenn mën a lépp leen ko léegi, ndaxte gëstu yi bari na te fi ñuy défendre tax nit ñi di lëñitu lu nekk di seetlu réew mi nag la fa xewoon, dem na ba wane ni l'islam doo ngay dëgg, mboolem diine yi ba diine jeex l'islam yi dëgg. Loolu bokk na ci li ko confirmé borom xam-xam yi tubaab yi nga xam ne ñu ngi tuub rek, ba muy France muy Angleterre, dañu daje nañ ne Angleterre moo gën a bari ay conversion, waaye France moo ëpp ay jullit. Xëy na jullit yi ñu ci ëpp ay étranger la, waaye am na ñu wax ne ba fii nu toll 4.5 million ci ay jullit ñoo xam ne tubaab lañu, yoo xam ne dañoo tuub am na ci France. Loolu mu am wala mu bañ a am lépp, li leer moo di ne borom xam-xam yi ak xale yi nga xam ne ñu sawar lañu ci gëstu ak bëgg a wut bëgg a gis dëgg, ñoom ñi ci ëpp ñiy tuub ci ñoom la. Lu yàgg-yàgg fi mu nekk jullit ñi ñi ci ëpp ci tiers monde lañu bokk, ndax buñ ko seetee géographiquement fa l'islam tàmbalee ba fi mu jaar ñëpp, maanaam désert la boo xam ne nit lañ ña fa dëkk, nit lañu ñoo xam ne maanaam tabia bi mooy nature bi favorisé wu leen ba ñu bokk ci pays yi gën a développé. Waaye gis nañu ne l'islam ci boppam kattan la boo xam ne ñi am xam-xam ñëpp te nekkuñ ci ragal nañ ko, ndax lu tax day xëcc xol yi te képp ko xam rek ci nga jëm. Te buñ demee ba nga xam ne am nañ majorité ci réew, lu réew ma am am kattan, kenn dootu fi mën a xeex l'islam, te l'islam dana fa am doole. Loolu dana dëggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana la xamal ci li mu waxoon ne daañu dem ba ñi nekkul ñi gën di noonu l'islam daañu jaaxle ba di làqatu bërëb ba ñu làqatu di leen boole, jullit ñi di leen fekk li nar. Léegi nag dem nañ ba gis nañu yi ay mandarga yu bari ci yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale woon na ko ci mujjug jamono. Am na naa fekk yoo xam ne boo leen ne mujjug jamono ñu ne ewaay luy mujjug jamono, mujjug jamono dañ koo xam. Ana kan moo xam kañ la saa di taxaw, kañ la adduna jeex, adduna kañ la tàmbali woon, mujjug jamono amul. Déedéet, buñ ko waxee ku amul xam-xam du leen tontu, waaye ku xam dara xam ne bu fekkee ne kooku jullit la am na tontu, bu dul jullit am na tontu. Bu dee jullit, xadis yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ne benn mab'ati wa qiyaamu saati hakaza, dund na ay milliards at bi muy dund ba moom suuf si di nekk ba luy dund mën a nekk ci jëm ci kaw jëmmam, yeneen yi dund yoo xam ne du doomu aadama nga xam ne ñoom la déggoo ci seen dund ñu di ci dund ba yooya suuf si dem ba jamono atmosphère am température am ak nekkinam ak déggootul ak seenu dund yooyee réer nekk fi, yeneen yu dëppoo moom nekk fa di fi dund ba fi doomu aadama di ñëw, ba doomu aadama ni mu fi ñëwee ba ni mu évolué ba muy àgg ni mu mel. Ñi xam ñëpp xam nañ ne li ëpp ci dund suuf dem na, li ëpp ci Dund jant bi itam, jant bi sax moom coow yu bare ci am, ndax naka jekk philosophie yi, falasifa yi, waa grec yi ak borom xam-xam yi, néoplatoniciens yi ak ñeneen ñëpp yàgg nañ cee werante. Ndax question bi ñu njëkk a posé moo di lépp luy tàkk am na lu muy lakk, ni ki safara buy tàkk am na matt mu muy lakk. Ñu ne ndax jant bi am na lu muy lakk wala déet? Bu fekkee ne am na lu muy lakk, mu ngay lekk loola, te kon loola dana wàññi ko. Te lépp luy tàkk di lakk war naa am saxaar, war naa am tàngaay, war naa am leeraay, te bu ko defee dana am dóom, te kon dana jeex. Ñu ne ndax jant bi kon moom day lakk dara wala lakkul dara, noonu la bindoo. Loolu nga xam ne borom xam-xam yi ñu ngi koy werante, ñi nga xam ne ay falasifa lañu, mooy philosophie yi, les néoplatoniciens, li nga xam ne moom la Xasaali tontu woon ci taxafutul falasifa, l'autodestruction des philosophes, daf na leen ndax dañoo conclure ñoom ne jant bi du fay mukk, kon day wéy, ndaxte lekkul dara, amul saxaar, amul doom, wàññikuwul. Ñu ne observatoire grec yi bañ ko sosee ba tey musula tekkale benn yoon ne jant bi wàññiku na ci lenn ci tàngaayam wala ci leeraayam wala ci jëmmam réyaayam. Ñu ne kon jant bi du fay mukk. Limaam Xasaali ne leen waxu leen dëgg, ndax fi ngeen ko tëral dafa dëgërul, ndax benn jant bi mën nay wàññiku wàññiku boo xam ne million wu at lay soog a feeñ, te observatoire wu garab yi amagul million wu at. Ñaareel bi, observatoire wu garab yi dañ koo tëraloon ci ay moyens yu rudimentaires yoo xam ne mën na wàññiku lu bari te duñ ko gis. Bi nga xamee ne science développé na ba gën a développé, dem nañ ba gis ne jant bi am na matière yu muy transformé, te matière yooyu jant bi bu dundatee 5 milliards dana fay, ndax biddiw yu bari fay nañu, jant bi dana fay. Ñu gis ne kon borom xam-xam yi ñi nga xam ne alquran ak hadis rawe na leen ko, nekkul loo xam ne lii mën nañ koo xiyaas. Ñoom borom xam-xam yooyu seen bopp nag, buñ dellu seetee gëstu l'islam, dañuy gis ne mooy jenn diine képp joo xam ne du science, du lenn luy jóge fenn lu ci mën a wokk dara wala moo ne wane dara benn njuumte. Ndax buñ seetee ne alquran bi muy ñëw mboolem li mu waxoon lépp dara ci dara te bari na loo xam ne borom xam-xam yi d'accord woon nañ ci ba saxal ko, te dem nañu ba science dindi ko ne loolu amul. Buñ nee nag léegi alquran mooy téere bi nga xam ne mooy téere islam, borom xam-xam yi mosuñoo dañ di ko gëstu. Li ñu ñii dañ koy gëstu ngir bëgg njuumte juñ ci gis yoo xam ne science ko wane, wala njuumte joo gis yoo xam ne histoire ko wane, ni ki ñu ko gisee ci yeneen téere yi, wala benn njuumte boo xam ne gis nañ ne médecine ko wane, wala boo xam ne borom xam-xami mbay yi ak gàncax ñoo ko wane, mosuñ cee mën a gis dara. Liñ ci gis yenn nag yu leen jaaxal yoo xam ne xam nañ xam-xam àggagul ci mën leen a wan dëgg dëgg la, waaye mënuñ cee weddi lenn mooy li am. Kon ñu gis ne adduna mu ngi dox dox bu gaaw, ba tax na lépp lu adduna daan dox ci 100 at léegi mi ngi koy dox ci menn at wala ay weer. Loolu lépp tax na yenn borom diine yépp ñu amum tiit ci ne daañu dem ba dépassé seen diine yooyu, waaye islam dafay gën a fagaru foofu la leen di nekk, daf leen di wan ne nag léegi mooy diine ji dëgg ji nga xam ne ki ko indi te yokkuñu ci dara, wàññiwu ci dara, mooy ki xam lépp. Ndax doomu aadama ci kaw suuf mu ngi demee ne bato boo xam ne keroog ba mu déqee ña ca dugg seen ndambar, ñi fiy juddu fii ba ba muy àgg fa mu jëm, li ñuy war a dundee, garab yi nga xam ne feebar yi fi war a dal nit yépp yi koy faj, ak ñi nga xam ne buñ fi juddoo ña leen di jàngal la ñuy xam ak la ñuy aajowoo lépp ba ba muy àgg ca dëkk ba mu jëm. Noonu la suñu borom xiyaase suuf bi mu ko bindee, te malaayika yi defe ne ñoom ñoo yeyoo taxaw ci suuf, ndax li nga xam ne duñ mooy yàlla, duñ fa tuur deret, duñ fi génne sobe, te doomu aadama di ko def. Ñu ne suñu borom nun noo yeyoo suuf, kon bu fi indi doomu aadama ndax daf fi def loolu. Suñu borom xamal leen ne suuf nëbb naa ci ay secret yoo xam ne ak i njëriñ yoo xam ne ki ko moom mooy ci leen mën a jëfandikoo. Bis boobu leen ngëm ak xam-xam juddu ci kaw suuf, dañu di ànd war a équilibré. Boo xamee ne bii rek xam-xam dem na wacc ngëm, adduna toll ci danger bu toll ni fi mu toll, nga xam ne borom xam-xami science yi dañuy liggéey toujours lu mën a tukkal adduna. Danaa di faral di def istishhad toujours ci l'horloge la fin du monde boobu nga xam ne ak les savants atomistes ñoo ko inventé woon te di ko avancé ak di ko retardé. Waxtu woo xamee ne gis nañu lu mën a tukkal adduna lu jege, ñu dem ba gis ne benn simple ouvrier àgg nañ ci invention yoo xam mën na yor loo xam ne day tolloog walis rek mën a tukkal adduna ci dëkk wala ci am réew.
Ñuy gis ne toujours kon jamono mi gën a indi xatar, loolu lépp lu ko waral, ñu gis ne dara warul ko lu dul ñaar ñi waroon a ànd, ñaari doomu ndey, mooy xam-xam ak ngëm, benn bi dafa dem wacc morom. Mooy doomu aadama yi seen ngëm day wàññiku, seen xam-xamu àdduna di yokku. Loolu mooy dañuy dem ba àgg ci di jëf jëfin yoo xam ne moo leen di lor, muy jëfin bu ñu demee xalaat nañu ñi nga xamee ne doomu aadama yi mën nañu àgg nañ ci, mën nañoo sectionné yuuru nit ba li nga xam ne volonté dootu ko am, lu ñu ko sant rek lay def. Ñu dem ba ne kon bis bu ñu àggee ci fekk benn kilifa boo xam ne bu dëng la, mu jàpp benn savant def ko noonu le ba lu mu ko sant mu def ko, mu sant ko mu liggéey loo xam ne dana tukkal àdduna bu keroogee. Yooyu yëpp bokk ci yi nga xam ne dafay wane ne xam-xam bu àndu lépp ak ngëm musiba lay indil doomu aadama bi. Xam-xamu lislaam nag li tax mu gën ci xam-xam yi dafa ànd ak turu Yàlla. Keroog ba xam-xamu lislaam juddoo, muy saar bi njëkk a wàcc ci alquran, iqra bismi rabbika la ca teg, iqra bismi rabbika, néewul iqra bismil ilmi wala iqra bismil quwwati, néewul iqra bismil maali, néewul iqra bismil aqli, lu dul iqra bismi rabbika. Loolu moo tax xam-xamu lislaam ci xam-xam boo xam ne bopp mën na dem day jëriñ doomu aadama te du ko lor mukk, daf ko indil ak texe, di ko fonkal ak texe bi ba faw lu jamono mën a wéy wéy, fu mu mën a àgg, lu xam-xam mën a développé développé, lu suuf si mën a soppiku soppiku, lu nit ñi gën a ñaw ay bët, lu ñu gën a soxar, lu ñu gën a yéefare yéefare, lu ñu gën a caay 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 caay, lislaam nga ci seen kanam di leen nekk. Te xam-xamu lislaam faw ñu dellu si ci wala ñu dellu si ci diine lislaam soo ko mën a am texe ci kaw suuf. Bu ñu demee ba mën a liggéey loo xam ne mën na dundal àdduna bépp, ñu di ko jëmee ci yeneen yoo xam ne dañ ciy jublu weddi, muy ne dañuy xeex, maanaam dañuy bëgg a conquérir espace, maanaam jaww ji, mu di ci investir alal yoo xam ne mënoon na fee génne jàngoro yu bari, mën fee dindi ak ñàkk, mën fee dindi naqar yu dul jeex, waaye duñ ko ci jëmale. Li ko def moo di jànguñu iqra bismi rabbika, dañoo jàng iqra bismil ilmi wala iqra bismi rizqi wal maali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lillahi 70,000 min alxijaabi min annuuri wa zulmati law kashafaha la ahraqat subuhaat wajhihi kullu man adrakahu basaruhu. Suñ borom am na 70,000 kiiraay yoo xam ne moom la doxal digganteem ak mbindeef yi mu bind, muy malaayika yi, muy nit ñi, muy jinne yi, muy leneen. Bu ko ñori woon bépp gis bu ca dal leer leeri xar kanamam yi dana ko lakk. Suñ borom séddale ay leeram ci mbindeef yi, ñu ngi jox leen leer bu mel ne jant bi, ñu jox leen leer bu mel ne weer bi, ñu jox leen leer bu mel ne biddiw, ñii leer yu mel ne làmp, ñu jox leen leer yu mel ne xoyantaan, ñu jox leen aw xal rek ñu di ko yëngal di ko leen. Ñii seeni kiiraay leer la, ñii seeni kiiraay lëndëm la. Kiiraay leer na dox diggante jaamu boromam. Ñi nga xam ne dañoo jaamu jant bi ndax ni jant bi dafa leer, te leer mooy xam-xam, mooy kàttan, mooy dindee. Ñu ne kon li ñu gis, li nga xam ne ci la gisub nit dal, jant bee ci gën a leer, gën cee kawe. Boole leeraay ak kawe mooy yoo jaamu ko. Ñooñu nga xam ne ab yonent ñëwul ci ñoom, ñu jëfandikoo xel rek, foofu leen seen xel yóbbu. Kon kiiraayu leer moo leen wacc ñu jaamu jant bi, jaamu biddiw yi, jaamu lépp luy leer, wacc suñu borom tabaraka wa taala. Waaye jaam ñi nga xam ne suñu borom ñori na yenn ci kiiraay diggante nag moom ba seeni xol xam ko, ñu leen nekk leen ci seeni dundin wala leen ci seeni may wala leen ci seeni sañ-sañ wala seeni kàttan, mu jaaxal la. Doy na rek nga xam ne suñu borom gën a la jum gën a leen dundee fi ci àdduna, te nee na wala laaxira akbaru darajaat wa akbar tafdilan, te àllaaxira kat la gënalante gi ëppale. Leen faral di misaal bi da nga gis kenn nit koo xam ne mën naa 100 nit, kenn ku ci nekk mu jox la looy dundee ba ba ngay dee, nga xam ne kon ëppalante ne wërsëg yi. Nga gis ku juddu amul minute dee, nga gis ku dund 100 at, nga xam ne kon ëppalante na guddaayu fan yi. Nga gis kuy xar-xarle ak ku tëb di bàkku, nga xam ne ëppalante ne wér-gu-yaram yi. Naka noonu la ëppalante it leer yi ak daraja yi yamal xiyaam nga ci àdduna bi. Dafa ma am benn wali ci suuf yoon yi mu fekk Yu bari ak téye woon daraja yi nekk Xaadimu Rasul. Sëñ Tuubaa làq loolu te itam yoon yépp yoonu ahlu badrin gën ci féete kaw, mu xam moom ko lool làq loolu, mu fas yéene am ñaar yooyu la. Yàgg ngeen a dégg ne ci waxante suñu borom tabaraka wa taala fekk na am na keneen ku ma jële, mu jële ci kuréel ci Sëñ Tuubaa la jële. Nee na àgg naa ci sama borom mu yen ma ba ma diis, ma fekk romb diw sàngam mu yenn ma, ma dellu ci sama mu yen ma ba ma diis, ma romb diw sàngam mu yenn ma, ma dellu ci sama borom mu yen ma ba ma diis, ma dellu ci diw sàngam, waaye gis mu yen ma ba ma diis mu bàttil ma diw sàngam xamul fu ma jaar, xamul lu ma yen yoon wu mu jógee. Bu ma nee diw sàngam moom mu diwa, yéen ñëpp ngeen xam ko, waaye fañ ma jaarale umb ne ku dul Yàlla du yonent bi. Mu ne nag yool bi mu gën a xemmem ci yool yi, te yool yi ko suñ yëpp la ko suñu borom won, biñ ci gën a xemmem mooy yoonu ahlu badrin. Nan lay def ba suñu borom boole ko ca? Ñu suñu borom xamal ko ne ko wéy na, ndax julli gu bari mënatu la koo may, koor gu bari mënatu la koo may, xettalee bu bari mënatu la koo may, xam ne lislaam mënatu la koo may, xiif bu metti ak mar ak muñ mënatu la koo may. Wéy na luñ séddale woon la ba mu jeex, ba mu naagu ne nag ma naan wan man ko gannaaw mu ne waaye kat danaa ko jaay. Mu ne ko ndax sañ naa xam luñ koy jaay? Mu ne ko sa morom yu bari ñëw nañ waxaale ko, waaye ku ma ci wax njëg gi loola doo ñeme. Mu ne ko ndax sañ naa koo xam? Mu ne ko waaw waaw, boo ko xamee day kii de ku ko jënd duñ la teg mukk, nattu wala nattu yonent lañ lay teg, te sa bakkan xëy na du ko àttan nga dee. Mu ne ko danaa ko àttan. Mu ne ko kon nag naa xam la cay tegu ndax loolu rek la. Mu ne ko waaw waaw, waaye am na fasale. Ñu mën ko fa, ñu ne kax, ñu ne lëj, ñu ne kax li ko njëkk a wax, ñu ne lëj. Daanaka ñun yoo xam ne da nga daan nit mënu koo bàyyi tey dund ci kaw suuf. Ñu ko bokk ci xeeti ñam yi ñuy jëfandikoo, waxuma la ne sa biir moom da nga koy yool rek waaye doo lekk mukk, waaye da ngay tollu jamono boo xam ne ñam ni da nga koy bant mu xeeñ la dong, loolu ngay doyloo. Loo dox ba gees sa gannaaw mukk doo seen xool asamaan, doo tëdd mukk ne naa nelaw a néeg ba nelaw, doo toog mukk di waxtaan waxtaan waa dina ba ñu lim ba mu mat la yooyu 33, ne ko daañu la boole sa noon yoo xam ne daañu leen jox kàttan ak xalaat def lu bon, te bis boo wonkee liñ la mayoon daañu ko nangu, bis boo leen ne lu ma jote yéen wala fu ngeen ma jëmee loolu liñ la mayoon daañu ko nangu. Lima lim ba xeet yu gën a doy waar, mu daal di ne moom nangu na ko te mën na ko te fas na ko yéene. Bi nga xamee ne fekk na mboolem bunt bu mu yaakaaroon ne bu fa jaaree dana am màtt ba bële, mu jaar fa, ñu mu jaar ci ñoom ñëpp xamal ko ne ko lott nañu ci te mënuñu ci dara, ba gëmees ne loolu kenn mënu koo am. Ba mu demee nag moom yenu yoon boobu ba yenn ko fa mu ko war a yenn ko, lañ ko sartoon lépp lépp mat, muy benn jaam boo xam ne moom dong ci ahlu badrin la jëmmam teewul, jëmmam waxuma roon jëmmam teewul ca béréb ba, mu am martaba boobu am seeni yoon, amit martaba bi nga xam ne ay góori Yàlla yoo xam ne kenn ku ci nekk ba ngay dem dañu ne woon mënuloo koo ñàkk am, ñoo fa daje woon. Bañ leen nattee ci àndaar ja moom dong mu gën ko caa fees, ñu jagleel ko foofu muy Xaadimu Rasuul. Loolu moo tax mu ne wa fi madhihi jaawastu Kaaban wa Xassaana. Kaab ibnu Zuhayr waykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xasaan ibnu Saabit waykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Nga xam ne bu ñuy lim ñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp, ñooñu duñ leen ci boole, ndax dañ naan dañoo am daraja saxaaba, dañoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi fekk loolu le. Nga xam ne seen martaba saxaaba yi dañu ne martaba Saxaaba yi xare woon Badar, ñenn ci ulama yi wax nañu ne puuriitu seen gémmiñu fas ya buñ ko peese tuyaabay waliyu puuriitu gémmiñu fas woo wat ko. Ñooñu ci bokkoon te boole ko di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa ne jaalani asna xadim, ñi ko liggéeyal naa ko ci gën a féete kaw. Mulkul aali baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun wa lahu wasaani fil qidami. Kon bu mu ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi, taxul mu ne illa yaqaad allahu ma lam yakuni wala yakun abadan mumkin. Martaba boobu taxul mu wax loolu. Bu mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu, jiitu naa bindee fi jiitu boo xam ne umpul kurul ku texee di loola taxul mu ne illa yaqaad allahu ma lam yakuni wala yakun abadan mumkin. Lam ne shaqaau man lam yahwani qad kutiba wa kawni abdal qadima wajaba. Texee di képp ku ma soppul suñu borom bind na ko ci àlluwa bi nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far. Loola martaba boobu taxul mu ne ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkin. Ba mu ne ajru allazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummul kutub. Yool képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko, moo di sa yool moo di texee di bu ñu bind ca ndeyi téere ya te kenn du ko far. Loola taxul woon mu ne ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakuna abadan. Moom ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan Allahi. Suñ boole na ak dundam ak sama dund muy lenn jaxase ko muy lenn ma mel ne ndox ak suukar muy jaxasoo ma jaxasoo ko moom taxul woon mu ne ila yaqaadallahu ma lam yakun wala yakun abadan. Ba mu ne yajiduni wa inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Lépp wali wuy njëkkante àjjana boo dikkee da ma fekk inda malikin muqtadirin ma toog. Taxul mu ne ila yaqaadallahu ma lam yakun wala yakun abadan mumkin. Am na laaj yi fi ñëw ah. Waaw.
Waaw, nañ yeggale fii rek dem ci laaj rek. Kii moom dafay laaj mu ne Cheikh Ahmadou Bamba ndax moo jox ndigal Cheikh Ibra du julli ak woor, loolu lay.
Waaw, ci laaj nee na ndax Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu moo jox ndigal Cheikh Ibra, ndax moo ko wax ne ko julli ak bu woor, bu leen ma dugal fu ma xajul, bu leen ma dugal fu ma xajul. Diggante Sëñ Tuuba ak Cheikh Ibra Fall xajuma fa, duma fa dugg. Li ma leen di wax nag, li nga xam ne moom la ma lislaam may ma wax ko, moo di ne Cheikh Ahmadou Bamba kaamil la. Al kaamil dañ ne man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi. Sëñ Tuuba li Yàlla jox yonent bi ñu indil ko bindee fi, du ci wàññi benn pepp, du ci wàññi dara. Ndax kaamil mooy ki nga xam ne dañ koo may sañ-sañu lépp, mu mën a def lu ko neex dara du ko ci fekk, muy def lu ko neex te dara du ko ci fekk. Kooku mais ulama yi tuddee ñu ko naaqis, mooy ki wàññi ko matut. Ki mat mooy ki nga xam ne sañ na lépp te defu ci lenn. Teggin yi nga xam ne war nañ koo sàmmonte suñ borom tax ak bañ ji mu bañ, nga xam ne fu mu jaar yoon la, mu jaar foo xam ne bu ëllëgee ñëpp jaar fa, bu wàññi yoon dara it am ñu bëgg a wax, am lu ñu mën a wax te du neex te kenn du ci mën dara, duñ ko def. Sëñ Tuubaa lépp lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane woon santaane na ko, lépp lu mu tere woon tere na ko.
Nit la koo xam ne ëpp na ñi mën a wax ci moom lenn loo xam ne du ak mat sëkk ak doy kéemaan ak matal li ko mission bi ko boromam santoon mu mat li ko ci jaam ñi, ñëw fi ngir xet li jaam ñi, ñi nga xam ne attan nañu leeru sharia ak xaqiqa mu sol leen ñaar yépp, ñi attan leeru xaqiqa mu sol leen xaqiqa, ñi attan leeru sharia mu sol leen sharia. Li xew moo di taalibe yi nañu topp ndigal sopp Sëñ Tuuba gannaaw bi ñu gëmee Yàlla ak yonent bi, xam ne ak yokku ak defaru àddina ak àllaaxira ak mucc ñu ngi ci topp ndigal. Ndax Sëñ Tuuba dañuy waxtaan rek ci kem lu tuuti lu mu fomp wane ngir yërëm jaam ñi, mel ne mangasiinu fëriñ nga laal ci ñetti sepp génne ko. Ñu fi wax lépp li mu yéene yéene noonu rek la demee ci moom. Ñu taalibe bi fexe xam li koy jëriñ, na laajte li koy jëriñ mu xam ko nekk ca, jéem a xam li koy lor mu di ko wattandiku. Am na ci yoo xam ne bu ñu leen ko waxee duñ ko àttan, am na ci yoo xam ne du dugg seen bopp mukk ndax mënuñu koo xam, waaye li war a am rek a am, li mën a am rek a am. Yenn yu bari nag ñu ko warul a wax ñoo koy wax, di wéyee seen xalaat ak seen njort, te loolu lu diis la, lu rëy rëy la. Taalibe bi na jéem a xam li koy jëriñ, ni ma ko waxee rek, na ko jéem a xam rek nekk li koy lor mu jéem koo xam wattandiku ko, yem fa mu war a yem, ne gëm ne rek Sëñ Tuubaa képp ku mu nangu sa njëbbal mucc nga fii, mucc nga ëllëg. Loolu benn sëkk. Moom ñu ne kii de muy de ay laaj la foofu yi. Kon bu ñu ko àggalee, bu fekkee ne guddul lool ba mu xaj fi, ñu continuer bopp bi ñu doon wax. Mu ne lan? Waaw, booba dinaa ci dugg waat ñu dee xaajal ma laaj. Mu ne mu ngi laaj lu tax Sëñ Tuuba wax ne kataballahu tabaraka waaw, Sëñ Tuuba bu ne baytullaahil xaram mooy Kaaba ga, malaayika yi daañu ko yenu indil ko ko Tuuba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir, mu ziyaare ko mu dellu. Lu ama am la. Dama ne law fa sirrul wali la ubida. Sëñ Tuuba am na ci ay sax mën nañ ko wax waaye bëgguñ ko wax. Isa alayhi salaam bi nga xamee ne téene bi nga xamee ne indil na ci ay kéemaan loo xam ne nasaraan yi seen xel attanu ko, dañ koo tudde Yàlla jaamu ko moom yaayam. Cheikh Ahmad Busi yi nag wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne law naasabat qadrahu ayatuhu idaman ahyasmuhu xiina yudaa daari sirrimam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne ni ay ni dara jaam toll, bu ne ay kéemaanam feeñe woon, kon boo tuddee turam rek yax ya xulux yañ suuloon ca bàmmeel daañu dekki. Kon Sëñ Tuuba mbootam buñ ci feeñaloon tuuti rek doomu aadama yi jaamu ko, kon dañ koy jaamu ne Yàllaa ngi. Xaal bi daañu ko yenu indil ko Tuuba, ku xamul dara koy weddi. Ndax Sëñ Tuuba sax loolu bokkul ak la gën a rëy fi moom. Gis nañ ñeneen wax ko, gis nañ ñeneen wax ko, gis nañ Maxi bin Arabi nee na dikk naa ba taxaw ci wetu Kaaba gi, Kaaba gi wër ma juróom-ñaari yoon, benn place am benn brique bu ci nekk ci brique Kaaba gi jóge fa nga newoon ñëw wër ma juróom-ñaari yoon dellu fa nga newoon, ba mu manqué benn brique rek man sama bopp suñu borom fas ni muy brique wurus ma dem ca place ba nekk fa. Moo ni juróom-ñaari bi mu wax loolu Sëñ Tuubaa nag kon bu ne rek Kaaba gi daañu la ko indil ba Tuubaa, Fi moom ci ca des mu ne su ko waxtaane, dañu yem rek fi ñu mën a yem, ndax mbóot ma buñ ko tuddee mbóot rek mooy lu yoru la feeñ. Ndax am na ci yu bari yoo xam ne diggante ma borom la sax ba mu koy wax bëggul woon taalibe yi xam ko, ndax dafa ëpp seen bopp, seen xel ëpp seen xol. Daañu nekk li ne am na benn bis benn naar si bu bari xam-xam di waxtaan ak moom, man ñu daanañ ko nekk li mu ngeen ñëpp dégg ngeen ko. Am benn taalibe bu ne ko wallaay Mbàkke Yàlla nga am naar ba da dënnam dal di rëcc tiit, xam ne naar bi daal loolu dafa rëy fi moom. Mais ñu mu laaj ndab ñu ne ab këll la, ñu raxas ko set def ci ndox, benn peñu suukar ñoo ñu xolli ko sëpp ko fa, ñu nekk seen waxtaan ma nga xam ne ndox ma suukar sa seey na ca. Ku mu jox ne la mosal nga mos, mu ne ndax man la ñoo tàqale suukar si ak ndox mi, nga ne déedéet, ndax ndox mi suukar la, suukar si ndox la. Mu ne ndax fi ma tuddee woon léegi noonu laa defee ak moom, noonu laa mel ak moom. Mënees su koo wax nag ndax sax du ñu xam ne mu demee. Bari na yoo xam ne nag ñu ngi koy laaj sax waaye waruñu koo laaj, ndax yenn yi benn waruñu koo laaj ci mbooloo, yenn yi waruñu koo laaj sax. Am na ñu ko war a laaj ak ñu ko mën a laaj ak ñu ko mënul laaj. Lu ñu daal doy nañu rek ñu xam ne buntu xettaliku boo xam ne suñu borom daf koo indi ngir xettali jaam ñi. Sañu la nëbb boppam, li mu wanee ko néew ndigal la ci am, ndax bu wane woon boppam bu keroogee jaam ñi waroon a mucc ngir moom te defuñu ñëwuñu, bu ñu layoo moom yey ko, te loolu mun la am. Loolu moo tax mu xam ne tuuti ci ne ku ko warkat ku wuuteeg moom yaa ngi jëm ca safaan ba. Yaquudu man xaalafani xilaafu li mawdiin li ahlihi dilaafu. Képp ku wuuteeg man malaayka yu tar yu ñàng ñoo lay wommat dugal la ci béréb boo xam ne ay dóor rek fa ne ak mbugal. Loolu nag kon loolu doy na sëkk. Benn laaj.
Sëñ Sa baal naa ko ci laaj boobu. Man Ibra Fall ci suuf fii di Baye Fall dong. Li ma lay wax bu dee dëgg Yàlla naa dina 100 at ak lu topp, bu dul dëgg Yàlla bu ma gudd ci wax ma toog la ko wax giñ ko toog la ko wax. Man yóbbu nañ ma ci rawatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma di ko siyaare, ñu xamal ma ni ma nekk fi xar raw lëtu ba muy sax ñu ma dara nekk fi, nañ leen fu mu ne, ni ma ñëwoon ñu yóbbu la fa mu ne, indi ma Tuubaa, ni ma fii lañu tuuroo seen doom.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس من الصالحين وإسماعيل وإسحاق وصبرنا على الصالحين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك فضل الله يهدي به من يشاء من عباده. ذلك فضل الله يهدي به من يشاء من عباده. ذلك فضل الله يهدي به من يشاء من عباده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يا من ليس شكرنا به ولا بناس فنذكره ولا بنائم فننسيه، لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا جهل إلا أزلته، ولا شقاوة إلا محوتها، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ويهديك صراطا مستقيما ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا نصر قريب. وبشر المؤمنين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. إن الذي افترض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات. طول لنا عمرنا وصحح لنا بدنا ودمر كل أعداء قبل المسلمين. يا من على كل شيء قادر وعلى الأسباب والصعب القهر يا الله، إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نفيا الله، وتوبة قبلت مع نكتة مستثنى، وكملا كل ما ننحو ونقصده، وامنا كل ما نختار يا الله، ورد لنا كل ذي سعد وذي حرم، ويسر كل ذي تأثير، واسلك بنا نهج رشد، واكفنا زلنا، وطرد لنا الجن والشيطان يا الله، واغفر لنا ما من كل مهلكة، ونجنا من بلايا دهر يا الله. Yàlla na suñu borom defal sutura àddina ak àllaaxira, mucc àddina ak àllaaxira, texe àddina ak àllaaxira, aajo ju faju ak lu ñu yëpp. Yàlla na suñu borom lëkkaleeg yërmandeem, defal ñu ndimbal, tawfiq ak najaat dunya wa uxra. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الإيمان. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويفتح به كل كريم ولا يحيط كل الحسنات وذلك كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على مفرج كل مولانا محمد وعلى اللهم صل على سيدنا عبدك ولدك ورسولك نبيك وعلى آله وصحبه وسلم بقدر أمرك كل وقت.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Waaye fan wér ku ko wax ci mbooloo mi, yal na Yàlla faj aajo. Na kenn ku ne ne sëñ Saam yal na Yàlla faj aajo, mu ne ko Yàlla may fan wu gudd ak wér. Ku ko wax yal na Yàlla faj aajo. Waaw leen góor. Waaw, ku ne Cheikh Sow yal na Yàlla faj aajo.
Tolloo gaa yi fi jaaroon. Sëriñ Tuuba daf doon liggéey gaa yi tolloo ñi ñuy tudd, ñi ñuy tudd da doon liggéey ñu demee noona. Dinaa ci joxe ay misaal insha allahu taala. Ku ñu tudd, ku mu mën a doon ci jamono, bu ñu la tuddee daraja ba nga amee, waxuma Sëriñ Tuuba duma ko fa tudd, ku Sëriñ Tuuba liggéey mu génn la lay wax. Kooka ku mu doon, sawaun kaana min ulil ilmi, sawaun kaana min uli shaqa, sawaun kaana min ulil a'mal, sawaun kaana min ahli al-maarifa, sawaun kaana min ulil aqaiq. Ku mu mën a doon laa wax, ku mu mën a doon ku ne na nga toll Sëriñ Tuuba tollul na la waay. Kon nag kii defaraat gaa yi bokkul ci yëf. Sëriñ Tuuba noonu na yonam sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu dee woo borom ngëneel yi nañ ci génne Moustapha, bu ñu dee lim borom ngëneel yi nañ ci génne Moustapha. Lu tax mu ne bu ñu tànnee ba ni kii gën, Muhammad a ko gënal, kon kooku kenn du ko lim ci rangu ngëneel. Kon Sëriñ Tuuba bu ñuy tudd nit Yàlla yi du ca bokk, ndax moo doon amal nit Yàlla yi. Nit Yàlla yi gis nañu leen, jàng nañu leen, liir nañu leen, gis nañu seeni wax, gis nañu seeni naanuwaay. Waaye nanu laaj Sëriñ Tuuba ak gaa yi ko doon topp nu mu doon demee ñoom.